Albaaxil xadim mina sheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amale fii ci maktabatu Cheikhul Xadim Daare Kamil, tey ñu ñëw ci 24 fan ci Cheikh Ramadan Mubarak, tombé le 15 avril 2023. Ñu ñëw ci thème bu am solo muy le transport au Sénégal, problématique et solution. Ñu war cee ànd ak doctorant Amath Seck, ki mu war a feggool jotaay bi nekk professeur Sëñ Bamba Sène, nekk ku jàmbaar ci taxawaayam fii ci liggéey bi ci maktabatu Cheikhul Khadim Daara Kamil. Boo xoolee vacances yi jàll sax doon na ay formation professionnelle, moom moo ko jiite woon. Te xam naa yooyu day continuer, xam naa bu ko defee élèves yi nga xam ne ñu ngi fi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ni ñu koy faral di amalee tamit, bu nu invité conférence bi fii, dañ ci invité ay école wala ay daara wala ay association wala ay mbootaay. Tey nag école yi ñu ko dara jaale muy école groupe scolaire Lamp Fall Himma, nekk fii Touba 28, directeur bi nekk monsieur Wade, moo ànd ak délégation bu am solo. Ñu mën cee lim rek professeur d'anglais monsieur Ly, monsieur Hadj, professeur de français Oustaz Malick Ndiaye, madame Marème Ndiaye, monsieur Diallo, professeur de mathématiques. Bu ñu waxee kenn ci élèves yi rek, muy présidente bi mooy Mame Faty Fall, day yóbbaale élèves yëpp. Ni ko noonu tamit dara jaal nañ ko école Ndindi, école Tindodi, directeur bi nekk Sëñ Baara Ndiaye. Xam naa ci njeexitalu waxtaan wi, monsieur Ly dana indi kàddu ci groupe scolaire Lamp Fall Himma, Sëñ Baara Ndiaye tamit dana indi ay kàddu école Tindodi. Kon bu ko defee ñu bàyyi loo leen xel waxtaan wi, muy waxtaan wu am solo. Ñu war ci ànd ak doctorant Amath Seck, jóge ba université Gaston Berger bu Saint-Louis, di ko sant bu baax ci teewaayam fii ci barab bi, di ko ñaan suñu borom defal ko tawfeex ak taysiir. Di santaat baax professeur Bamba Sène mi nga xam ne ñun ak moom ñoo bokk liggéey fii. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu rek, dañuy jox professeur Bamba Sène kàddu gi mu tàmbali liggéey bi. Professeur, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci tuuram ak santam, waaye di jiital ci nuyu bi ak ziar bi xalif général des mourides, Sëñ Muntaxa Bachir, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér, mu yàgg taxawaayu liggéeyu maamam bi ci anam bi nga xamante ni moom la ko sëriñ bi bëggee. Naal yi ma naalal maamam yépp ci dëkkam bi ak ci jumaayam ji, yal na ko suñu borom may kàttan ba mu yeggale ko te ñu ànd kook moom. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, ak sëñ Moustapha Diatara mi nga xamante ni moom mooy suñu baay, di responsable bi nga xamante ni moo nekk ci daara ji, ak képp koo xamante ni rek yaa ngi yëngatu ci liggéey bi. Ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay bër, di ñaan Yàlla liggéey bi ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye di sargal, di nuyoo suñu gan gi nga xamante ni moo jógee fu tal ni Saint-Louis, muy Université Gaston Berger, am yéene bokk ak ñun xam-xam li nga xamante ni xam-xam la fiy génne, am yéene bokk ak ñun, am yéene bokk ak waa réew mi yëpp. Ñaan Yàlla ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, sëñ Fallou, ni nga ko waxee rek, tey dañoo am suñu gan, mu ngi tudd sëñ Amath Seck, nekk doctorant ci université Gaston Berger. Mu fas yéene waxtaan ak ñun benn thématique boo xamante ni dafa nekk thématique d'actualité internationale, du sax national waaye international, ndax képp ku wax waxu transport xam ne transport fépp la am ay jafe-jafe, te dafa nekk loo xamante ni mënta ñàkk ci dundu doomu aadama, ndax doomu aadama fu mu nekk rek faaw muy yëngu, faaw muy dox ay soxlaam. Kon nag problématique boobu dafa nekk loo xamante ni tey dafa aaju, dafa yell ñu waxtaan ci bu baax a baax a baax, essayer ci trouver ay solution. Su ko defee, incha Allahu rabbi, ñu jéem a décliner, jéem a wone ponk yi nga xamante ni mooy ponk yu mag yi, mooy poñ yu mag yi nga xamante ni fas na cee waxtaan. Balaa loolu rek, ñu jéem a def présentation, wax ay jaar-jaaram tuuti bala ñoo dugg ci liggéey bi. Xëy na temps bi xaw nañoo njatt sax, waaye loolu mun see ñàkk, ñu xaw koo tënk rek. Donc ñu ngi am mbégte di dalal sëñ Ahmad Seck. Ñu ngi lay dalal bu baax. Sëñ Ahmad Seck mu ngi nekk, mu doctorant la, mu ngi nekk laboratoire bu nekk Université Gaston Berger. Donc mu ngi inscrire foofu thèse am. Waaye laata loolu mu ngi defee, mu ngi jàngee élémentaire école bu ñuy wax Ndianda, def cycle moyen CEM bu ñuy wax Dominique Sarr ci Joal Fadiouth. Waaye mu ngi jàngee itam lycée Léopold Sédar Senghor bi nga xamante ni mu ngi nekk ba Mbour, Joal. Waaw. Ci wàllu jaar-jaar yi tamit, def na ay formation ak ay activités syndicalisme Waaye tamit nekk na koo xamante ni xam-xam màcc na ci wàllu entrepreneuriat. Ci loolu yi tamit gis gas inscrire na Gaston Berger ba génne fa ak licence 3. Fa la amee tamit master en géographie. Bi loolu weesoo nag, tey jii mu ngi nekk inscrire doctorat, n'est-ce pas, en mobilité urbaine ci université ba Gaston Berger. Loolu rek day nekk tënk bu ndaw rek, ndax jaar-jaaru nit lu mu dund ay at, boo ko bëggee tënk ci ay simili, daanaka loolu moom da ngay xam ne du kii. Dañuy jéem a génn rek li nga xamante ni moo ëpp ci jaar-jaaram. Xëy na am na yeneen jaar-jaar yoo xam ne dañ ko mujj kii. Ci loolu nag ñu fas yéene dugg rek ci waxtaan bi nga xamante ni xëy na loolu la suñu xarit, suñu mbokkum taalibe fas yéene ñëw baaxee ñu ko ci wàllu jafe-jafe wu transport. Poñ bi nga xamante ni moom lañ fas yéene njëkk a waxtaane mooy wàllu secteur privé ak transport. Maanaam ñëpp xam nañ ne transport loo xamante ni état moo ko waroon a yore ci ay loxoom, waaye fi mu toll nii dafa dem ba secteur si fa dem ba mujj ci secteur privé bi. Loolu nag mu indi ay jafe-jafe yi nga xamante ni si wàllu organisation ak wàllu doxalin moo am ay jafe-jafe. Yaakaar naa dina ñëw indi ci ay leeral yu bëree bëri. Beneen poñ bi nga xamante ni fas na cee waxtaan moom mooy transport aménagement du territoire, maanaam transport ak wàllu aménagement yi nga xamante ni dafa war a ànd ak moom. Ndax képp koo xamante ni xaw wax transport, xam nañ ne dafa laaj ay ñuy wax ay aménagement. Beneen poñ bi nga xamante ni fas na cee waxtaan mooy si wàllu insuffisance infrastructure et technique, maanaam si wàllu jumtukaay yi nga xamante ni war naa ànd ak transport, maanaam ñàkk a doy gi mu ñàkk a doy si wàllu technique ak si wàllu yëpp rek, fas yéene cee waxtaan. Leneen li nga xamante ni xëy na moom lay waxaat, beneen ponc bi nga xamante moom lay waxtaan mooy li nga xamante ni tey bu ñu seetloo transport bu njëkk ba dafa am leneen loo xamante ni lu bees moo fi dugg, muy li ñuy wax deux roues ak ay trois roues, muy nekk loo xam ne bu njëkk ba ci transport amutoon, waaye dafa nekk lu bees lu fiy dugg si, ak lu ñuy wax TER, maanaam train, n'est-ce pas, express boobu nga xamante ni ñu ngi koy jëfandikoo, nekk na loo xamante ni lu bees la, mu am lu mu def lu bees ci transport. Xëy na sëñ bi dina ci ñëw indi ay leeral. Leneen li nga xamante ni moom lay mujjee nag, moom mooy gën a jaaxal ñëpp, jaaxal autorités yi, jaaxal kilifa yi, mooy wàllu accident de circulation yi. Loolu itam dina ci indi lan mooy indi jafe-jafe yi, waaye lan moo koy mën a saafara. Kon ci bañ a guddal rek, foofu la ñuy yemandi di jox sëñ Mouhamed kaddu gi mu ubbi fas yéene liggéey bi, incha allahu rabbi. Ñu ngi tuub bu baax di jéggalu, jërëjëf.
Voilà, jërëjëf. Maa ngi nuyu mbokk yi, mais di jiital nuyu bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Tey nag dama am mbégte ñëw ci bërëb bu tedd bi pour def waxtaan, mu di waxtaanu xam-xam. Buñ ne xam-xam nag ne Touba, defe naa fii la xam-xam fekk mbaax, muy xam-xam, ñaari xam-xam yi am, muy xam-xam ci diine ak xam-xam ci science, parce que ñun ñëpp xam nañ ne ci lu yàggul dara université Touba inauguré nañ ko fere ci ay milliards. Loolu yëpp day wone bëgg xam-xam ak yëngu ci xam-xam ba xam te ne ville Touba, ville religieuse de Touba, ñu ngi koy def. Tey nag ñu war a waxtaanee mbirum transport, muy lu nga xam te ne dafa amal solo nit ñi, amal solo nguur gi, ndax importance bu mu am ci wàllum koom-koom. Sénégal wala ab réew mënuñoo wax koom-koom tant que transport bi doxul, parce que nit ñi transport la ñuy sukkandikoo pour dem liggéeyi, ci transport la ñuy sukkandikoo également pour gagner seeni dund, maanaam chauffeur yi ci la ñuy gagner seeni dund. Boo xoolee nag secteuru transport Sénégal dafa bëri ay jafe-jafe, bari yoo xam te ne daf cee doyadi. Yi doyadi yooyu nag moom lañ bëgg a waxtaanee tey, faram-fàcce ko, leeral ko, jéem a indi également lan moo war a mën a nekk ay solution pour ñu résoudre problème boobu noonu une bonne fois. Ponk ba nga xam te ne moom laa ci njëkk a évoqué mooy li ñuy duppee la perte du monopole de l'État et le désordre dans le secteur privé. Transport au Sénégal 1960 bi fi Senghor ñëwee, boobu transport état bi ci boppam moom moo ko ŋànkoon.
C'est-à-dire keneen bokk ci woon, mais état bi moom moo ko doon doxal, di ko réguler nu mu ko neexee. Mais biñ toogee ab diir, affaire bi diis ci état bi, état bi dépense yi mënatu ko woon antan. Ci lañ dugal secteur privé bi, ñu commencé dugal ku am sa oto, ku am sa xaalis jëm jënd oto, dugg ci transport bi di ci gagner sa xaalis. Noonu nag ñuy dem di dem di yokku di yokku ba ëpp doole état bi. Boo leen seetloo sax, ay syndicat yu bari juddu nañ si. Li waral juddu bu syndicat yooyu noonu benn la, c'est parce que ñi nga xam te ñoom ñoo jiitu ci secteur transport bi, maanaam ci privé bi, ñooñu dafa bokk ci ñi nga xam te ñoom ñoo gën a jege état bi, dañ doon avantage wu ci état bi. Ñi nga xam te ne ñoom ñoo ci topp nag, avantage yooyu noonu mënuñ ci woon am. Moo tax pour ñu gën a am doole, ñoom itam dañuy former seeni syndicat. Kon donc syndicat yi commencé bëri, ku ci nga xam te ne da ngaa bokk ci transporteur te gisoo ci sa bopp, nga ber sa daara, créer sa syndicat, di kaasal sa bopp pour faj say soxla. Loolu moo waral tey saa yu secteur transport amee problème, da ngay gis ministère woote ay réunion, syndicat yëpp teew, ku ci nekk mu waxtaan ak yow. Ñi mun nañoo d'accord, ñeene ñàkk a d'accord. Kon xam nga foofu noonu ñàkk a déggoo forcé day am. Loolu boo ko comprendre rek di nga comprendre jafe-jafe transport Sénégal lan moo ko waral. État bi tey nag ay problème dinay am gaa. Problème bu amee moom la ñuy xaar mu ne nii ak nii ak nii la ñuy doxalee pour régler problème yi. Mais lii problème am mooy, gis nga boo moomee ab kër te ci biir kër gi moomeel ba ca nekk presque ëppale woo sax, balaa ngay jël benn ndogal da ngay waxtaan ak waa kër ga. Loolu nag moom moo dal état ci wàllum transport bi. Dañ ko ci daa moom kër gi, mais kër gi ñu mu ëmb ñoom ñoo ko ci ëpp doole. Moo tax bu jëlee ndogal te pencoowu la ak ñoom rek, mooy ndogal yooyu noonu du mës a jàll. Boo leen xoolee ci fan yi passé, maanaam bi accident 40 personnes yi amee fii ci Sékilo ak Sakal, état Sénégal jëloon na 23 mesures yoo xam te dañuy ne lii ak lii ak lii la ñuy teg pour jéem a jubbantiwaat, gàggantiwaat transportu Sénégal. Mais transporteurs yi, seeni kuréel yi, seen syndicats yi dañoo lang ne point yooyu ñun antanuñ ko, duñ ko def, parce que ñun loolu déjà parewuñu pour def ko, loolu mënut nekk. Mais fu mu mujjee, xeex nañ, grève fii, mais yàgg-yàgg état day reculer, parce que transport moom mooy base économie Sénégal. Transport saa yu arrêté Dakar, kenn du dem liggéey. Même ministre yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci wàllum transport bi, ñoom duñ liggéey, parce que oto yi lañ yaakaar pour dem liggéey. Seen personnel bi ci ministère la ñuy liggéey te oto la ñuy jël. Kon faaw nga négocier ak ñooñu pour jéem a doxal sa mission. Loolu benn point la. Beneen point bi mooy li ma duppee la concomitance des deux roues, de deux ères. Premier ère bi mooy ère des deux roues, maanaam Jakarta yi. Deuxième ère bi mooy ère transport de masse moderne, maanaam yéen a ngi dégg fan yi ñuy naan TER, di naan BRT, ca Dakar la xewee. Mooy xeetu transport yu yees yi ñu indi Sénégal. Ay transport yu gaaw la, yoo xamante ne yu set la, yu mucc ayib la, yu bakkane la. Foofu la jamono toll. Loolu nag nguuru état moom moo ko initié. Loolu solution état la par rapport ak problème mu transport u Sénégal. Mais am na itam solution privée par rapport ak problème mu transport u Sénégal. Solution privée bi mooy lan? Mooy jakarta yi. Li waral jakarta yi ak lan moo waral TER beeg yooyu noonu lan la? C'est parce que dañoo dem ba tey au niveau de Dakar kenn mënatul nooy. Oto yi presque boo seetloo, oto yi dañoo bëri tellement que ne kenn mënatul circuler normalement. Da ngay jógee banlieue war a liggéey centre ville, da ngay passer 2 heures de temps déjà balaa ngay egg fi ngay liggéeyee rek da ngay tas, ndax toogaay bi nga xam te ne da nga koy toog ci oto yi di ko buuxante, déjà day xat xataay boo nga xam te ne yow loolu noonu déjà doo ko mën a supporter. Loolu nag bi loolu amee, boo jëlee ab Jakarta mun naa def ay porox ndool ba yóbbu la fi nga bëgg. Looloo tax Jakarta yi mujjee doon solution, nit ñi ñi koy jënd ci boppam di ci gis seen bopp, muy dem di màgg, di ñu koy baya bayal, di ko baya bayal, di ko baya bayal ba état bi ci boppam amatu ci maîtrise. Jakarta yooyu également, lan mooy seen problème? Mooy am na lu ñuy woowee code de la route. Code de la route moom mooy tënk Képp ko xam te da ngay yëngu ci wàllum transport, képp kuy dawal oto tey, da nga war a maîtriser code de la route pour ñu door laa mën a jox oto. Mais code de la route boobu noonu, bi ñu koy tëgg boobu, Jakarta yi nekkuñu fi. Jakarta tey bu yéegee ci tali, ban code de la route lay appliquer? Amul da benn texte boo xam te ne da koy appliquer. Xanaa kay yenn mesures yi ñu leen tegoon ne leen boo leen yéegee seeni Jakarta na ngeen sol ay casque pour seeni sécurité, wala ngeen di daw ndànk pour seeni sécurité. Loolu mun nga leen ko obligé, mais code de la route ci boppam jëlu ko en compte. Kon donc loolu défaut la ci transportu Sénégal. Beneen bi ma dellu si ci TER bi ak BRT bi, loolu solution état la. Ci ban contexte lañ ko jëlee? Tey jii dañoo toll ci àdduna li ñuy woowee le changement climatique. Maanaam tey ci àdduna bi, réew yi dañoo seet ne réew yi dañuy gën a tàng, géej gi di gën a avancé, ndaxte ci àdduna bi am na partie boo xamante ne glace la, léegi dafa commencé seey. Glace boobu dafa commencé seey di dolleeku ci biir ndoxu géej gi. Géej gi également di avancé, mais également di dilaté wu, di gën a avancé, di nangu ñun suñu suuf si. Képp ku dem tey au niveau de Ndar, boo demee Ndar di nga seetlu ne géej gi fu mu nekkoon 10 at avant romb na foofu noonu. Nga dem Juwaalo boo xam te ne foofu laa gën a miin, géej gi fa mu nekkoon ay at si ginnaaw romb na foofu noonu. Loolu noonu li ko waral mooy li ñuy woowee changement climatique. Changement climatique boobu nag yemul kese ci avancé loo géej gi, mais dafa dem ba suñu biir koom-koom, muy agriculture dem na fa, suñu pêche bi dem na fa, fànn yépp la laal, ba pare di ci indi ay loraange yu bari, nit ñi di ko yëg bu baax a baax a baax. Biñ ne lu waral lool nag, nee nañ c'est parce que ni nit ñi di liggéeyee la, maanaam par rapport ak suñuy activité, ñuy dañuy dégager li ñuy woowee gaz à effet de serre. Maanaam ci suñuy liggéey dafa am gaz yoo xamante ne da ciy génn. Gaz yooyu nag day dem ci jaww ji. Bu demee ci jaww ji nag, après day yàq jaww ji, te jaww ji dafa am ci lu mu ñu doon protéger, dafa am ci lu mu ñu doon protéger. Protection boobu noonu mu doon def nag, mënatu koo def parce que gaz yi yàq nañ ko. Bi ko gaz yi yàqee nag, après ci la ñuy def ay pénétration solaire yoo xam te ne ñoom ñooy ñëw ci suuf si, ba pare moom ñoo dénaturer suñu terre bi. Loolu doon benn. Biñ seetloo également émission gaz yooyu noonu, ñu ne lan moo ko gën a waral? Ñu ne secteuru énergie da cee bokk, te képp kuy wax secteuru énergie xam nga ne transport moom moo ci ëpp doole. Kon donc bu ñu bëggee saafara changement climatique boobu, faaw ñu liggéey bu baax a baax ci wàllum transport bi, c'est-à-dire setal transport bi, fexe ba transport bi ñuy def tey muy dégager ay gaz yu néew. Bu dee day dégager sax, mu doon lu néew wala ñu dindi ko une bonne fois. Sinon ñun ci suñu wàllu bopp, ñun nit ñi, suñu dund dafa menacé wu. Loolu la ñuy wax maanaam la planète Terre est menacée en raison du changement climatique. Moom la ñëpp di waxtaanee tey. Loolu nag moo tax au niveau international ñu sant état bu nekk nga def benn góorgóorlu ci wàllu boobu. État Sénégal nag ci politique de transport am indi na TER pour fexe nit ñi di voyager ndoo en masse, ba pare di sellal également ci wàllum pollution de l'air. Xam nga parfois aussi dañuy waxtaanee accident de la route yi, muy indi ay coow lu bari, mais am na lu gën a graaw accident de la route te kenn du ci wax, maanaam pollution de l'air. Am nay nit ñu bari tey feebar nañ. Li leen feebar mooy c'est parce que dañoo dëkk ci réewum taax, te réewum taax yooyu noonu dañoo polluer. Li leen polluer mooy oto yi nga xam te ñoom ñoo fa nekk, oto yi daw. Sa imagine toi oto yi, ñaata oto ñoom ñoo nekk biir Sénégal? Plus de 470 000 oto ñoom ñoo nekk biir Sénégal. Oto bu ci nekk di dégager saxaar. Saxaar boobu ñun ci suñu wàllu bopp ñun ñoo koy nooy, mu ñuy indil ay feebar. Ñaata nit ñoom ñoo am problème respiratoire tey jii nii? Dama am problème mu dënn, dama am problème mu nooy. C'est parce que li ñuy nooy di ko dugal ci suñu organisme moom ci boppam moom moo baaxul ci ñun, moo ñuy indil ay loraange. Mais loolu nag kenn du ci wax. Mais bu accident amee rek, 40 nit dee, coow li day rëy parce que ñaari oto ñoom ñoo mbëkkante, day métti lool parce que choc lay doon ci ñun. Mais am na saa su ne ay nit ñuy dee te gaz nu tey suñu dundin, suñu transport bi moom moo leen di rey, mais kenn du ci wax.
Parce que dañuy jékki-jékki rek ñu ne da ngaa feebar, da nga am problème lii, mais duñu lijjante lan moo la feebal en réalité. Loolu nekk benn point ci point yi. Beneen point bi ma bëggoon waxtaanee mooy le transport et la mobilité qui souffre des défauts de l'aménagement du territoire et du caractère de pays importateur du Sénégal. Loolu lu mu wund mooy transportu Sénégal, li ko gën a yàq mooy ñun nu ñu dëkkee ci biir réew mi. Sénégal, boo xoolee tey ci côté géej gi, moom lañ gën a dëkk ci ginnaaw ay côté Tamba. Boo demee foofu noonu, presque kenn dëkku fa. Da ngay dox àll bu lu sori, mais doo gis kenn dëkk fa. Mais boo demee Dakar, presque xaaju xaaju Sénégal yëpp ñu ngi biir Dakar. Te Dakar ci boppam, boo doon jël Sénégal ci 100, maanaam 100 nga jël benn benn, ñaar, ñett ba 100, benn bi, xaaju benn boobu noonu Dakar ci wàllum suuf matu ko. Te boo xoolee 25% de la population, c'est-à-dire 100 nit boo jël fii nii ci Sénégal, 25 yi Ndakaaru Njaay lañ dëkk. Kon xam nga loolu xat na. Loolu nag dafa am lu ko waral. Dakar dafa di bakkanu Sénégal. Sénégal dafa nekk pays boo xam te ne du produire même, day importer. Tey jii ngoon ñun ñi ñëpp ku ciy ndogu, ci sa biir ndogu yépp jàppal ne importation la. Amul dara loo xam te dañ koy produire Sénégal. Bu dee meew, dañ koy importer, amul dara luñ ciy produire. Bu dee suukar, xanaa compagnie sucrière Sénégal lañ ci amee. Suukar bi ñuy lekk nii sax jógewul foofu noonu, dañ koy importer. Suñu lépp la ñuy importer. Portu Dakar lay jaar, mu génn Dakar ba pare ñu distribuer ko biir Sénégal. Mais loolu buy génn également, transport moom moo koy indi. Transport moo koy jëli, moo koy indi également. Kon xam nga loolu noonu day gën a xatal ba pare di gën a métti méttil mbir, di gën a méttil mbir mi. Beneen mbir mi également mooy dañoo dend benn pays ba nga xam te ne, dëkk ba nga xam te ne amul géej. Yàlla dafa dogal amul géej, muy Mali. Te yenni transport yi, marchandise am yëpp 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 yëpp, 90% ci géej gi lay jaar. Fu mu mën a jaar nag, Sénégal la ak Mali. Yàlla dogal na nag, Yàlla dogaloon na avant 2002, marchandise bi ëpp ci Mali, Abidjan la doon jaar, Côte d'Ivoire. Mais en 2002, comme Côte d'Ivoire dafa amoon crise, tendance bi changé, affaire bi wàcc à 80% foofu la doon jaar. Mais dañoo dem ba xam te ne 33% bi ci boppam moom moo fay mujjee jaar. Loolu nag mu nekkoon avantage du Sénégal. Mbir yi toxu. Tey jii nii 51% ci marchandise bi dugg biir Mali, Sénégal bii lay jaar. Kon xam nga ne yoon bi jëlee Ndakaaru dem Tamba, jàll jaar dëkk yi ñëwee ay Kaolack, jaar Caajaay, jaar Tataguine, xam nga yoon boobu day xat, parce que dañoo ne chaque jour 700 camions ñoom ñooy jóge Mali dugg ci biir Sénégal, ñooy ñoo assurer trafic bi. 700 camions nga boole kook oto Sénégal yoo xam te ñoom ñoo tegu ci tali bi. Lii problème mu tali boobu ga, Yàlla def tali boobu noonu dañ koo tabax mu nekk tali bu xat, mooy waral chaque jour nga dégg ci tali boobu noonu accident am na fa. Tali bi bu xatee, oto yi bëri, nit ñi yàkkamte di daw vitesse, faw mbëkkante am. Mbëkkante bu amee, ay bakkan rot si. Loolu mooy défaut wu partie boobu noonu. Beneen bi mooy Touba ci boppam di dëkk buy màgg, mu jaaxal ñépp nag, parce que daanaka mënuñoo ne koom-koomu Touba moom moo tax nit ñi di toxu di biir Touba, mais diine gi ci boppam moom moo tax nit ñi di toxu si di ñëw biir Touba di dëkk si. Moo tax Touba moom mooy ñaareelu dëkk bi gën a màgg biir Sénégal à part Dakar. Tey jii nii moom moo ci ëpp population. Boo nee Dakar, Touba nga ciy teg tey. Kon donc Touba ak Dakar faaw mu am infrastructure ba nga xamante ne day yombal dem beeg dikk bi. Moo tax xam naa sax moom moo waral ñu def autoroute à péage bi. Loolu c'est raisonnable. Beneen bi mooy Sénégal, ñun dañoo am histoire, li ñooy histoire ferroviaire. Affaire raay dafa bokk ci suñu transport. C'est vrai que nag depuis temps colonial la woon. Li ko waraloon mooy sénégalais yi Tubaab yi dañ leen doon bayloo seen mbay moomu noonu, ñu koy jaarale Dakar di ko exporter, di ko yóbbu ci réewum tubaab yi. Loolu moo waraloon nga gis ay chemin de fer jaar ba ay côté Kaolack, jaar ba ay côté Saint-Louis, jaar ñëw ay côté Diourbel ak yooyu noonu. Loolu moom moo ko waraloon. Mais bi nguur bi ñëwee, ñu amee suñu indépendance, suñu histoire boobu noonu dañ ko effacé. Transport ferroviaire ñu éliminer ko carrément. Ba pare suñu population bi di gën a yokku, production bi di itam di gën a yokku, importation yi di gën a yokku parce que nit ñi dañoo gën a yokku, trafic bi di gën a yokku. Ba pare yoon yi ñu wàññi leen parce que ferroviaire bi doxatul. Ba pare benn yoon ba axe yi nga xam te ne ñoom ñoo amoon, axe routier yi nga xam te ne ñoom ñoo amoon, yooyu képp ñoom ñoo fa nekk. Xataay bi, affaire bi gën a xat, accident yi di gën a bëri, ba pare dawal bi di gën a métti. Loolu problème la. Beneen poñ bi ma bëgg a waxtaanee muy insuffisance infrastructurelle et technique. Insuffisance infrastructurelle et technique nag, bu ñu koy wax mooy Sénégal tali yi doyul, tali yi doyul ci milieu urbain, mais doyul également ci diggante dëkk ak dëkk. Bu ñu nee milieu urbain, défaut bi fan la nekkee? Mooy réewum taax yi dañuy màgg, dinay am ay tali gaa, dinañ tracer tali, mais ni muy màggee ak vitesse yi ñuy tabaxee tali yi bokkut. Daanaka kër yi ñoom ñoo ni kër yi di màggee moo gën a gaaw ni ñuy tabaxee tali yi. État yi ci boppam ñoo amul doole yu tabaxal tali ni nit ñi di dëkkee. Loolu mooy défaut bi. Mooy waral nag dafa am ñoo xam ne dañuy dëkk fu sori, ndeysaan, duñu am possibilité, duñu am accès ci tali ci milieu urbain bi, duñu am accès ci wàllum transport. Li leen di doon comme solution mooy lan? Ay ci privé bi mooy xel di déployer ay oto, voilà, di ci business, di ñi ay Jakarta, xool li nga xam te ne moom moo leen gën a yellool rek, ñu utiliser ko comme moyen de transport. Beneen bi également, il y a des villages qui sont enclavés, li ñuy woowee enclavement. Enclavement mooy nga nekk ci espace boo xam te ne yow amoo accès ci tali, munoo sa dem ak sa dikk yombul. Sénégal loolu dafay bëri. État bi nag mu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax, mais li des dafa bëri. Am na ñoo xamante ne tey boo feebaree, pour nga dem faju ji, pour nga seen ab tali, il faut nga jël ab saret, jaar ci yoon ba nga xamante ne kenn xamul nu mel, daw lu sori door a jot tali, door a joti hôpital. Kon xam nga soriwaay boobu noonu déjà day dem ba laalaale ñun suñu dundin. Feebar bëgg a faju, mënoo faju ndax amoo yoon bu baax boo jaar pour dem faju ji. Loolu gàllankoor bu mag a mag la. Kon donc état bi ci boppam na yokku tali yi. Képp bépp nit boo xamante ne foo mën di dëkk ak lu mu sori sori sori, tali da laa war a lié ak fi services sociaux de base yi nekk, muy hôpital yi, muy bërëbu administration yi. Loolu lu am solo la. Ah, beneen poñ bu ma bëggoon ñu waxtaanee mu nekk actualité mooy accident yi. Accident yi nag, li ma ci wax mooy les accidents de la circulation, le fruit amer d'un défaut de gouvernance des transports et d'une politique infrastructurelle inadéquate. Maanaam accident de la circulation yi, li ko jur mooy ñàkk a gouverner bu baax, gouvernance bu xaw a lot moom moo ko waral, ak politique infrastructure boo xam te ne baaxut. Gouvernance bi lu ci bon mooy boo xoolee accident yi, dañoo ne ci rapport ANSD bi, ci 20 accident, lii waral accident yi mooy 90% yi comportement nit ñi ñoom ñoo ko waral. Maanaam accident yi yoo gis 100 wala 10 yi, 9 yi yëpp jikko yi kiy dawal moom moo tax nit ñi accidenté. Kon xam nga ne dinay baax ñu defaraat jikko yi pour wàññi loraange yi. Beneen bi mooy 7% yi, maanaam bu dee 100, 7 yi li ko waral mooy oto bi ci boppam. C'est parce que Sénégal suñu oto yi dañoo màgget, te oto bu màgget nag saa yu mbëkkante pour mu moxuñu day yomb. Moo tax ku ci mbëkkante tuuti rek faaw nga ñi nekk sa biir, ñi nekk ci biir oto bi dañuy am ay gaañu gaañu, wala boog ñoom ñu am ay ñu ñàkk seen bakkan. Am na sax ay statistiques yu wane ne benn adjudant Coly bu doon raconter ne ñoom benn année Am nañ 165 000 interventions sapeur pompier moom lañ def par année. 165 000 interventions par année moom la ñuy def mbëkkante. Mais par année 600 personnes ñoom ñooy dee ci accident yooyu noonu. Imagine toi benn ñaar ba 165 000 accident ñoom ñooy am intervention. Mais accident yi nag du mbëkkante oto. Foofu aussi dañ fee war a leeral, dañ cee war a leeral nit ñi. Du mbëkkante oto kese moom mooy accident. Li ëpp ci accident yi rey nit du mbëkkante oto de, mooy ngay jàll oto bi fël la. Loolu bokk na ci la nga xam te ne moom mooy gën a rey, moom mooy gën a rey nit ñi ci tali bi. Beneen bi mooy moto buy jàll ab oto mbëkk ko, bokk na ci la nga xam te ne mooy gën a rey nit ñi ci tali yi. Loolu nag li ko waral mooy c'est parce que ñun ñoo xam te ne ñun ñooy dox, ñun amuñu culture naka la ñuy traverser tali. Tey jii boo laajte woon ku ci nekk ci ñun ñi naka la ñuy traverser tali, ñi ko xam, ñi jàpp ne dañoo xam, dañ lay naan da ngay xool gauche, xool droite, bu oto ñëwul nga jàll. Mais bët bi day jouer, noppi également day jouer booy traverser tali. C'est-à-dire comment? Boo xoolee gauche, xool droite, gisoo benn oto, da ngay déglu ndax déggoo benn riir buy ñëw nga door a dem. Parce que mun ngaa xool te gisoo am na. Xool te gisoo day am, mun naa xool fii oto di ñëw te gisuma oto bi, ma xoolaat fii oto di ñëw te gisuma oto bi, mais pour ma xool gisuma, ma déglu dégguma, non, kon xamal ne am naa problème. Kon donc noonu la ñuy traverser tali, da ngay xool gauche, xool droite, déglu ndax dara ñëwul nga door a foncer. Mais ñëw rek voilà tararari, oto bi bu la fekkee après da lay mbëkk. Ah, beneen bi aussi mooy faaw ñu defaraat jikko yi ci tali yi. Chauffeur yi ñaax nañ leen bu baax a baax, même si nag du chauffeur yépp, parce que parfois benn nit day def benn affaire rek, def ab jéyee, def erreur, ñu ne ñëpp chauffeur yépp la. Mais ay chauffeur ci biir chauffeur yi ñoo ngi def lu leen neex. Ñun ñëpp dañuy jël oto yi, xam nañ jikko yi chauffeur yi téye ak ji apprenti yi seen jikko yi ñu téye, xam nañ nu ñuy dundee ak ñun, suñuy rakk lañ, suñuy doom lañ, suñuy dëkkandoo lañ, xam nañ seeni jikko bu baax a baax. Donc li ñu war a def côté boobu, ki leen war a encadrer état bi la. Maanaam mbirum privé bi day ñëwaat, c'est parce que état bi amatul monopole, bàyyee mbir mi waa privé. Privé également kenn encadré wu leen, yaa nekk yaay doxalal sa bopp, kenn forcé wu la dara, nu la neex ngay xel di dundee. Loolu nag moom moo am ci privé bi, moo tax mauvais comportement yi am ci secteur du transport bi. État nag lu mu war a def ci wàllu woowu mooy mu jéem a encadrer privé bi, parce que boo yoree am njaboot da nga leen di encadrer foo xam te ne ñoom dañ fa am ab jafe-jafe, daf leen a war a defal formation. Tey boo xoolee tey permis de conduire, ñu bëri tey dañu am permis, mais boo leen joxee oto duñ ko dawal. Am ñoo dañ koy amee ci naka sa dul noonu. Ñenn ñi dañuy jaar auto école, mais tuuti la ñuy mën, mais boo leen tegee ci oto bi ñu mbëkk nit, te pourtant am nañ seen permis de conduire. C'est parce que exigence boo xam te ne dañ ko war a def ci ni ñuy joxee permis de conduire yi, loolu noonu moom moo doyul, dañ cee desee dugal farata, farata lañ ci war a dugal. Te permis de conduire kese, man dama koy faral di wax, ma ne permis de conduire kese warul mën a tax ñu jox nit oto mu dawal, parce que permis de conduire mu dawal oto loolu lu yomb la, compétence la rek. Mais jikkoy kiy dawal oto bi, naka nga war a comporter woo, loolu noonu dafa am solo ci doomu adama. C'est pas parce que yow yaa nekk maag yow ñoo nekk ci koñ bi, nga xam te dafa échoué, maanaam tekkiwul dara ci koñ bi, amatul fu mu jëm, mën naa dem dawali oto. Déedéet, du nit kooku noonu. Dawal oto métier bu noble la, dawal oto profession la, liggéey da nga ciy tedd, tabax sa kër, takki sa soxna, yor ci say doom. Kon loolu ban liggéey moom moo ko gën? Moo tax boo ciy dugg da nga cee war a dugg ci ay chartes yu leer ak formation bu leer, nga gagné ci sa vie ci lu mucc ayib. Donc côté boobu état bi war na cee mën a def ay jéego bu baax a baax. Ci pour jeexal, ma bëggoon indi rek ay quelques solutions boo xam te ne dama ko bëggoon apporter ndax ñu saafaara wàllum transportu Sénégal ginnaaw bu ma limee problème yooyu noonu yépp. Benn bi mooy essayer de renouer avec le transport ferroviaire. Il faut ñu dellu si waat ak démb, parce que démb amoon na solo, te démb moom moo def Sénégal. Tey bu ñu ne Kaolack, ne Diourbel, ne Saint-Louis, ne Thiès, Ville secondaire u Sénégal yëpp, transport ferroviaire bi moom moo ko moo leen moo leen moo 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 leen def. Lu tax mu def leen mooy dañ doon produire, ñii di bay gerte. Gerte boobu noonu nag dañ ko doon boole, par exemple bu ñu jëlee kaw Kaolack, gerte boobu dañ ko doon indi Kaolack, di ko fa jal, def fa ay seko. Village yoo xam te ne ñoo nekk autour yëpp dañuy indi foofu noonu seen gerte. Après train bi ci boppam moom moo ko doon yóbbu Dakar pour ñu jaarale ko port yóbbu ko. Kon xam nga bu ñu demee nag foofu noonu, ab koom-koom daf fay juddu, nit ñi ñëw dajaloo foofu noonu. Ville Sénégal yëpp noonu lañ juddoo. Kon donc loolu c'est important ñu maintenir système de transport boobu noonu. Mais léegi nag jamono dafa dox, du même système de transport 1960 wala avant 1960 moom la ñuy indilaat, sinon nit ñi duñ ko jël. Mais da ngay indi loo xam te dafa tegu ci jamono lu gaaw, parce que nit ñi ci temps la ñuy dox léegi, ci temps la ñuy dox léegi. Mais loo xam te dafa mën a def ay capacité yu bari, parce que nit ñi dañoo gën a yokku, marchandise bi gën a yokku. Donc loolu noonu nañ ko sóoraale. État bu ko defee dinañu mën a indil ay avancement. Beneen bi mooy ñu yaraat, indiwaat benn yar ak formation ci chauffeur yi ak ñun ñu xam te ne ñun la ñuy woowee les piétons, ñu xam te ne ñun ñooy traverser tali yi. Faw ñu jàngal ñu naka la ñuy traverser tali pour ñu mën a mucc ci ay accident. Chauffeurs yi également ñu jàngal leen lan mooy code de la route, parce que code de la route c'est important. Code de la route moom mooy tax yow nga mën a communiquer ak tali bi. Tali dafa am ay signes, tere boo gis dafa am lu muy wax ak chauffeur bi. Gis nga yow nag chauffeur bi, bu dee mënoo lire loolu noonu, mënoo lire panneau de signalisation, mënoo lire ligne yi ñu la tracé ci tali bi, yow li ñuy woowee analphabète nga, mënoo lire, mënoo ijji, mënoo lire, mënoo communiquer ak tali bi, xamoo naka ngay def ak sa oto, parce que tali bi moom moo lay naan defal nii, yow nga exécuter ci oto bi. Tant que mënoo lire loolu noonu rek, chaque jour ci ay jéye ngay xel di dëkk. Beneen bi mooy augmenter le transport capacitaire moderne et l'élargir aux autres régions. Maanaam lépp li nga xamante ne ñu ngi koy def Dakar, maanaam ay train, ay TER yu ñuy def, ay train express régional yu gaaw yooyu, dafa jot ñu yóbbu ko ci yeneen dëkk yi, maanaam élargir ko mu bañ a yem ci Dakar kese. Parce que bu yemee ci Dakar kese, nit ñi dañuy xel di tey jii nii boo demee ba am, boo jàngee sax ci bay yegg ci yenn niveau yi, mënatoo dund feneen, Dakar ngay dem dundi, parce que Dakar moom lañ jox gëdd ci réew mi. Administration mu ngi fa, ministère du Sénégal yëpp ñu ngi fa, koom-koomu Sénégal yëpp presque mu ngi fa. 80 %, 80 % des échanges et services Dakar la concentré wu, maanaam bërëbu liggéeyukaay yëpp ñu ngi Dakar. Mais nit ki nag fu muy teddee foofu noonu rek la mën a dëkki. Loolu tax ñëpp dañoo migrer dem vers Dakar, dem dëkki foofu. Mais tey bu ñu amoon transport boo xam te ne yow tey di nga mën a xëyee Touba dem Dakaaru liggéeyi, ñib siwaat ci ngoon si, yow dara du la mën a dara du la deree des Touba di xëy chaque jour di dem liggéey. Boo demee ci réewum Touba bi noonu lay demee, da ngay gis ko xam te ne day daw lu ëpp fii ak Saint-Louis, te chaque jour foofu lay xel di xëyee di dem di liggéey. Kon donc loolu c'est important ci étape boobu noonu Sénégal jéem a xool naka lay duggee ci ère boobu noonu, au moins pour mën a maintenir population bi ci yeneen régions yi, maanaam ci ville secondaire yi. Loolu noonu aussi dina am solo bu baax a baax. Di yemal foofu noonu samay kàddu, di remercier waa bibliothèque Xaadimul nu tuddati, waa bibliothèque bi, waa bibliothèque Daaray Kaamil, di rafetlu également invitation boo xam te ne invité na ma fi, mu nekk loo xam te ne neex na ma lool, parce que ñëw Touba kat waxtaan ak mbokku taalibe yi, loolu ku ne ñaan nga Yàlla am ko, participer au moins ci wàllum weccoo xalaat ak weccoo xam-xam ci bërëb bu tedd bi. Voilà, di leen remercier, di leen nuyuwaat bu baax baax, di leen ñaanal kooru jàmm. Merci beaucoup.
Jërëjëf sëñ Ahmed Seck, ñu lay jaajëfal bu baax, di rafetlu kàddu yi nga xamante ni rotal nga ko fi, muy kàddu yu njëriñ. Wax dëgg Yàlla, biñ la dégloo xam nañ ne xam-xam génn na fi, ndax kuy soutenir thèse ci wàllu transport, yaakaar naa ne foofu nga def ay gëstu yu sore sore sore, ndax thèse du ay caaxaan. Li nga fi wax nag, yaakaar naa ni tënk na en tout cas lépp, ndax transport moom kenn mënu koo peeg, dafa nekk loo xam ne dafa transversal, dafa yaatu te dafa laal secteur yu bëree bëree bëri. Waaye li nga ci génn ci xam-xam, yaakaar naa ni Nekk na loo xamante ni ba ñu mën na kenn képp ku ko teewlu mën nga am beneen gis-gis léegi boo xamante ni gis-gis bu bees la ci wàllu transport, surtout li nga xamante ni moo jëm ci problème yi, ci jafe-jafe yi, waaye tamit li nga xamante ni mooy solution yi nga xamante ni war nañ koo indi. Bu ñu defee tënk rek wàllu synthèse ci li nga xamante ni jot nga cee waxtaan, yaakaar naa ne ci poñ bu njëkk bi yaa ngi doon waxtaan ci ñàkk monopole, ñàkk teg loxo bi nga xamante ni état ñàkkati na koo teg loxo ci wàllu transport. Ndax xam nga ni comme ni nga ko waxee rek, ci jamonoy Senghor état moo ŋànkoon transport. Bañ nañ ko ba sax ay boo demee Dakar ay bus Sotrac lañ doon wax, ay société nationale ñoo yoroon ay wàllu transport. Waaye léegi nag bi nga xamante ni état néew na ci doole, dem na ba ubbeeku ba nga xamante ni permettre na privé yi kenn ku ci nekk boo mënee am oto nga remplir ay conditions, ndax am na ay conditions pour nekk transporteur, xëy na sax bu temps may ñëw si, am na ay conditions bu nekk transporteur, donc nga mën a dugg ci wàllu transport. Waaye loolu nag ubbeeku boobu nag dafa dem ba jur ay jafe-jafe, maanaam dañ doon indi solution ba solution yi mujj gi indil état ay jafe-jafe, ndax léegi dem na ba mënatul maîtriser secteur privé boobu, parce que dem nañ ba ëpp ko doole ci secteur boo xam ne c'est un secteur clé, maanaam secteur la boo xamante ni ci wàllu économie réew secteur bu am importance la. Kon loolu waxtaan nga wax nga ko ci nga xamante ni fi mu toll nu wax nga ni état bu soxlaa def dara ci transport sax amul sañ-sañu jug def ko, day négocier bu baax a baax a baax a baax ak ñi nga xamante ni ñoo yor wàll nga transport. Donte sax li état bëgg a taxawal yenn saa yi mën na am mooy arranger population yi, ndax population yi ñoom ñooy civil yi, ñoom la état di jéem a couvrir. Waaye transporteur bu fekkee ne arrangé wu leen sax, da ngay gis ñu teg seen loxo ci taabal yi di wax ne loolu du fi am tey, du fi am ëllëg. Te xam ne kon dafay wane ne loolu am na état am na ci jafe-jafe bu mag a mag a mag. Jël nga exemple ci mesures yi nga xamante ni jëloon nañ ko ci fan yi ci accident yi. Beneen ponk bi nga xamante ni waxtaan nga ci moom, yaakaar naa ni moom mooy poñu aménagement, transport et aménagement, maanaam yan jumtukaay yu bees yu xarala la ñu war a indi ci wàllu transport, waaye cam ci diggante diir bu gàtt bi yan xarala ñoo fi dugg. Wax nga waxu deux roues yi nga xamante ni daawuñu dugg ci transport, léegi dugg nañ ci ak moto Jakarta yi. Wax nga itamit ci wàllu TER bi nga xamante ni indi nañ ko, ndax wax nga li tax Jakarta yi xëy na xam fi sax solo léegi ba dem ba dugg ci biir transport yi, mooy jafe-jafe bu transport modèle transport bi fi nekkoon am ak espace bi nga xamante ni tuuti na pour lépp lu yëngatu ci transport mën a jëfandikoo espace boobu. Moo tax Jakarta ak ñëpp xam ne ni fi mën a deux roues fi mën a aw dafa yomb. Looloo tax ñu bëri gis ci seen bopp ba di ko utiliser, waaye nekk na moyen de transport boo xamante ni même bu dañ koy utiliser itam dafa am insécurité, parce que képp xam nañ ne moto moom sécurité bi bëriwul. Wax nga tamit ci wàllu aménagement, maanaam li nga xamante ni ay gàllankoor yi nga xamante ni mu ngi am ci wàllu transport, waaye mu ngi am transport mu ngi koy indi ci wàllu pollution, maanaam ngelaw li nga xam ne ñu ngi koy noyyi, dem nañ ba ngelaw bu vicié bu pollué la ñuy noyyi. Ndax lan? Ndax oto yi nga xamante ni ñoom la ñuy utiliser ci wàllu transport dafa nekk état yoo xamante ni dafa méngoowul ak li ñuy wax la protection de l'environnement. Boo xoolee Sénégal ay venant rek la ñuy indi, waaye venant yooyu tubaab yi li tax ñu koy teg fële dañoo xam ne dafa baaxul ci seen environnement. Moo tax dañuy leen di tere ni oto yi ak marque yi xëy na amatuñu sañ-sañ daw ci yi nga xamante ni def nañ at yu toll nii, amatuñu sañ-sañ daw ci foofu ci Europe. Bu ko defee nag ñu buub loolu ñëpp daanaka dama bàyyi ci kàddu gi, waaye ñu buub mbalit mu bëree bëri bëri indil ñu ko, mu indil ñu ay jafe-jafe ci wàllu nu mu tudd émission de gaz à effet de serre, indi ay jafe-jafe ci wàllu population yi, ci wàllu jàngoro yi nga xamante ni mën na leen ko jural. Wax nga tamit ci wàllu mobilité, n'est-ce pas, li nga xamante ni Dakar mu ngi am ay jafe-jafe, ndax dëkk la boo xamante ni dëkk bu ndaw la, ubbeeku ci wàllu géej gi, waaye nekk loo xamante ni bu ñu doon xaaj Sénégal ci 100, maanaam ne nga Dakar matul sax benn bi, ah yaakaar naa matul benn bi sax xaaj bi, te li ëpp ci nit ñi foofu lañu dëkk. Kon loolu lu mu jëf rek mu am ay jafe-jafe si wàllu transport. Ñu ngi def wax ne Ñàkk ubbeeku bu nit ñi ñàkk ubbeeku ci wàllu région yi nga xam ne ñoo nekk centre bi, loolu moo gën a indi ay jafe-jafe ci wàllu woowu. Wax nga aussi kaaw Touba. Touba nga xam ne wax ni nga ci leeral mooy Touba xëy na lu bari li nga xamante ni mu fi ëpp dëkku culture la, dëkku diine la, loolu moo ëpp li mu fi indi ci ay doomu aadama fii ci dëkk bi. Waaye moom itamit am na ay jafe-jafe, ndax si wàllu transport gis nañ ne aussi am na ay jéego yu mag a mag yoo xam ne war nañ ko def, ak ci wàllu aménagement war nañ ko def ci dëkk bi ba mu méngoog dayoo dëkk bi, ndax dëkk boo xam ne dañ naan deuxième ville la, ñaareelu dëkk la ci wàllu démographie, ci wàllu population. Kon système de transport bi mu am aussi war na nekk système de transport bu mucc ayib. Beneen bi nga xamante ni moom nga xëy na wax mooy histoire du transport bi nga xamante ni yella na léegi ñuy jël ay moyens de transport yoo xam ne dañ ko doon utiliser, dañ ko doon jëfandikoo bu njëkk ba, ñu jéem koo indiwaat. Lu mel ni transport ci wàllu train, wàllu autorail, war nañ ko indi waaye yeesal ko. Maanaam du train yi nga xamante ni yu njëkk ya, waaye train yu bees yoo xam ne day mucc ay méngoog jamono, yella na ñu war koo mën a indi léegi ci wàllu transport bi. Waaye tamit yenn zone ak yenn dëkk dëkkaan yi nga xamante ni dafa am enclavé, mooy dafa tëju, ñu fexe ba mu am ay yoon ak ay moyens de transport yoo xam ne dañuy ubbeeku jëm ci réew mi, ndax loolu aussi dafay doxal koom-koom. Li nga mujjee waxtaan moom mooy wàllu accident de circulation yi nga xamante ni moo lëmbee jamono, jaaxal ñëpp, te képp kuy tukki sax sa xel du dal, wala moom mbokk muy tukki sa xel du dal. Mu nekk loo xamante ni bis bu set ñu won ñu ci télé yi, ci média yi, ay accident yoo xamante ni la ko waral dëgg dëgg dëgg, nee nga facteur bi nga xam ne moom moo njëkk mooy comportement doomu aadama. Kon yaakaar naa ni wax nga ko, 90% des accidents li ko indi mooy comportement yu baaxul yoo xam ne ay doomu aadama ñu ngi koy am, loolu moo koy indi. Nee nga 7% yi nga xamante ni mu ngi am ci accident, li koy indi mooy ay oto yoo xamante ni dañuy màgget, oto yoo xamante ni waratuñoo daw te ñu leen di jëfandikoo ba léegi, loolu moo indi jafe-jafe bu mel noonu. Wax nga itam ci wàllu accident circulation yi, at mu jot yaakaar naa lu ëpp 600 nit dinañ faatu ci accident de circulation, te mu nekk loo xamante ni aussi yenn chauffeurs yi, ngeen baal ma, war nañ ci ay responsabilités yu mag a mag a mag a mag. Ak i tamit ni nga xamante ni nañuy joxe permis de conduire yi, loolu yi tamit indi na ci ay jafe-jafe, nekk na ay causes yoo xamante ni xëy na mu ngi indi ay gàllankoor ci wàllu transport. Fi nga jeexalee nag moom mooy wàllu solution yi, wàllu saafara yi. Wax nga ne ci wàllu saafara, waxoon nga ko sànq, war nañoo delluwaat ci système de transport bi, mais damay ne sax war nañu ubbeeku ci yeneen forme de transport bi, parce que boo xoolee transport terrestre lañu ëpp lu ñuy utiliser, alors que transport maritime mu ngi fi, transport aérien mu ngi fi, jaww jaa ngi fi, géej gaa ngi fi. Donc war nañu ubbeeku ci yeneen façon, yenn type de transport yoo xamante ni mën nañ ko jëfandikoo. Wax nga itamit ci solution, maanaam wàllu jàng ak formation nekk na loo xamante ni saafara la bu indi bu mën a daanaka saafara gàllankoor yooyu am ci wàllu transport. Non, wax nga ne war nañu former chauffeurs yi, jàngal leen, def ci ñoom ay jikko bala ñoo doon ay transporteur, waaye war nañu former itam piétons yi, maanaam ñiy jox ci tali yi, ba ñu xam danger yi nga xamante ni mu ngi nekk ci dox ci peggu tali wala ngay jëfandikoo tali. Wax nga yi tamit li nga xam ne moom nga mujjee wax mooy nouvelle technologie yi nga xamante ni mu ngi am, ñu koy def ay lu mel ne Dakar, pont yeeg, autoroute yeeg ak échangeur yeeg yooyu nga xamante ni yëpp ñu ngi ko concentré Dakar, war nañ koo yaatal ba ci région yi ba mu am fa. Loolu aussi mën na indi solution ci wàllu transport. Yaakaar naa ne loolu la ñu mënoon a tënk ci li nga xamante ni waxtaan nañ wax, indil nga ñu ko, mu nekk loo xamante ni wax dëgg Yàlla njariñ kese la. Ñuy bala ñuy gudd ñu jox kàddu gi, su ko defee sëñ Fallou Mbacké, sëñ Fallou Ndiaye, kàddu gi. Xëy na sax am nañ si ñun suñu analyse personnelle buñ ci mën a indi, dama xamul ndax temps bi maye na ko. C'est bon. Waaw, ñu itam bëgg nañ ci indi suñu analyse personnelle boo xamante ni war nañ ko ci mën a indi, ndax question de transport dafa nekk question boo xamante ni question kenn mun ne bokkuma ci, ndax ci sa dund faw nga jël oto dem doxi ay soxla wala nit fekk si la. Donc transport dafa bokk ci dundu doomu aadama, ndax boo xoolee li tax transport am ay jafe-jafe mooy li ñuy wax ville yi, maanaam dëkk yi dafa am lu ñuy wax dañoo yokk.
Yokk bi ñuy yokk dafa gaaw. Tey jii dëkk village boo doon compter village démb, tey ville la léegi. Donc dëkkuwaay yi ak dëkk yi dañoo yokk, population yi tamit dañoo yokk. Ku yokk dëkk yi, yokk population, faw yokk nga ay transport, faw nga yokk ay tëli. Te nag tëli yi ni ñu waroon a yokkoo àndul ak, méngoowul ak yokku gaawaayu yokk dëkk yooyu. Loolu moo tax indi na ay jafe-jafe boo xamante ni bu mag la ci wàllu transport. Beneen bi nga xamante ni indi na jafe-jafe ci wàllu transport, parce que dañuy bëri dañuy analyser transport, xool ko ci wàllu maanaam accident yi rek, waaye transport dafa am lu muy gàllankoor ci wàllu économie. Wax nañ ne lu mat ay presque 160 milliards ay accidents yi dina ko causer ay perte ci wàllu économie, ndax xam nañ ne accident fu mu amee nit dina fa faatu. Kooka ki faatu dafa nekkoon acteur économique, di liggéey, di am lu mu représenté ci wàllu économie. Kon kooku ak la ma doon def yépp, mën nañ wax ne lu ñuy ñàkk la. Wàllu doomu aadama aussi, population bi aussi dañuy gën di wàññeeku, ndax da ngay gis ay chiffres yoo xam ne ni sax da ngay taf sa gémmiñ, ndax accident yoo xam ne 23 morts, 11 morts, 10 morts. Bu ñu la nee année bi yëpp dafa wax 600 rek, mais am na yenn sources yoo xam ne nee nañ lu ëpp 700 morts dañ koy enregistré ci at mi. Mën nañ leen jox fii tuuti ay statistiques yuy wane ne ci 2002, lu ñu tàmbalee janvier ba septembre, 9 mois, ñu ngi enregistré 14 666 accidents. 14 600 mooy 14 000 bu ñu koy wax mooy 14 666 accident ci 9 mois. Loolu en 2012, c'est janvier ak septembre. Loolu mu ngi indi 579 morts, 519 morts, maanaam 519 ñu fi ñàkk seen bakkan, indi 23 044 blessés, maanaam 4000, 23 000 ëpp sax, 4000 ak 23 000, 20 000, waaw, 4000 la, 4000 ak juróom benn ak kon 20 000 bu gis nga wolof bi moom day xaw a kii, 20 044 blessé. Loolu mu nekk loo xamante ni lu doy doy waar la. Te accident yi, waxtu yi nga xamante ni moo ëpp li muy am, mu ngi am li ñuy wax ci heure de pointe yi, maanaam ci diggante midi ak 18 heures moom la ëpp lu muy amee. Beneen waxtu bi nga xamante ni moom la ëpp lu muy amee aussi mooy ci diggante 22 heures ak 6 heures du matin. Ñëpp xam nañ ne 22 heures ak 6 heures du matin heure nelaw la. Donc bu fekkee ne chauffeur bi dawal noppaluwul ci bis bi, ci bëccëg gi, forcément yaramam daf koy laaj nelaw. Loolu day causer accident yu bëree bëree bëri. Heure pointe yi itam mooy heure bi nga xamante ni nit ñi dañ koy wàcc, maanaam nit ñi dañuy jëfandikoo tali bi, muy diggante midi ak 18 heures, dañuy liggéey bay wàcc ak yu demee noonu. Donc heure de pointe yooyu moo ëpp li ñuy gis ci wàllu accident. Ci wàllu cause yi nga xamante ni ñoo indi accident yi aussi, wax nañ ni day toll lu tolloog 29 %, astafurlah, 32 % des causes, 32 yi nga xamante pour cent yi nga xamante ni ñooy indi jafe-jafe boobu mooy wàllu excès de vitesse. Li ñuy wax, chauffeur yi yëpp xam nañ ko, excès de vitesse, maanaam nga war a ñu ne fii da nga fay war a daw 80, yow nga fay daw 120, kon yaa ngi ci excès de vitesse. Loolu moom moo nekk li nga xamante ni cause bi bu ëpp solo bi nga xamante ni indi na ay accident. Am na beneen cause boo xamante ni wax nañ ko aussi, mooy bu nga xam ne muy utiliser 29 %, mooy li ñuy utiliser ay sinébar, maanaam di nekk di dawal chauffeur transport ba pare di jëfandikoo loo xam ne day tax nga tàggoog sa sago. Loolu yi tamit muy lu mel ni alcool, lu mel ni ay kii ñu bëri seetlu nañ ne aussi ñenn ñi dañ koy utiliser ba pare di dawal oto, ay mbooloo nekk ci biir oto bi. Loolu tam mën na indi ay jafe-jafe yu mag a mag a mag. Beneen bi nga xamante ni xëy na aussi ñu ngi koy wax, maanaam di dawal transport, nekk chauffeur de transport di wuyu téléphone. Boobu itam nekk na cause boo xamante ni accident yu bëree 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 bëri daf koy indi, ndax daanaka xel moom mënta jàpp ñaar. Ci loolu rek la ñuy yem, waaye mën nañ koo lima lima lim ba mu bëri ngay cause yi nga xamante ni dafay indi wàllu ay gàllankoor transport. Loolu nag boo gisee ñu ciy teg suñu loxo mooy transport naam sax dañ koy dañ koy jàng ci centre yi, dañ koy jàng ci école bi, waaye ni ñu koy jàngee moo dul mooy des.
Maanaam dañ koy felesu rek. Bu ñu koy jàng ci wàllu école yi, da ngay gis ne dañ naan la transport bu njëkk ba lii lañ doon utiliser, transport bu bees bi léegi lii lañ doon utiliser, waaye du ñu dem dëgg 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 ci jafe-jafe wu transport. Wala kon ci wàllu éducation yell na léegi suñuy jàng ci suñu système éducatif ñu dugal transport, xool causes yi profondes yi nga xamante ni ñoo ko indi, xool problème yi ko indi, xool solution yi, def ay recommandations ba nga xamante ni yow mi nga xamante ni yaa ngi ci classe te ëllëg da ngay am oto di dawal, nga fexe ba maîtriser loolu balaa sax ngay am permis de conduire. Yaakaar naa ne lu am solo. Maa ngi tuub di jéggalu bu baax. Mën nañ cee wax lu bëree bëree bëri, waaye jot gi moo ko mayewul. Ñuy rafetlu wax dëgg Yàlla xam-xam bi nga xamante ni suñu professeur génne na ko, muy suñ oustaz, muy professeur Amath Seck. Mu nekk loo xamante ni njëriñ la. Ñu ngi tuub bu baax di jéggalu bu bëree bëri. Jërëjëf.
Macha Allah, monsieur professeur Bamba Sène, ci intervention commentaire bu am solo boobu mel ni mënutoon a ñàkk parce que thème bi moo ko laaj. Xam naa pour njëkkante waxtu rek dañuy jox suñ Mortala Kane moom tamit mu def commentaire ci nga xam ne thème bi ñu doon waxtaanee. Suñ Mortala, bisimilah.
Bismillah. Salaamualeykum wa rahmatullah. Qawluhu taala: wal xayla wal bigaala wal xamira li tarkabuha wa zinatan wa yaxluqu ma la taalamun. Sadaqa Rasulullah. Jërëjëf docteur, waxtaan bi leer na, teg na tam ci anam goo xam ne xel mën na ko nangu. Ca boroom xam-xam buy wax waxe xam-xam, ña koy dégg danañ mën a déglu ba mën a amee luñ ca jariñoo. Ñu nag dañuy ñëwee ci geneen wet, léeg-léeg danañ xaw a yéeg tuuti, danañ xaw a wàcc tuuti, léeg-léeg mën na amit ñu dolli ci côté boo xam ne dañuy laal ci sunu bopp. Mu doon ñetti point. Transport moog nit a fi ànd ñëw. Seydina Adam dañ ko wàcc ci barab, wàcc Seydina Hawa ci barab, ñu war a dox ba taje ca muy Arafa. Kon boobu la xewoon mooy dox ak tànk. Kon booba physique lan daan utiliser ngir mën a jariñoo transport. Te kon sun borom moo la bindaale nit ak transport, mooy say jéego bopp. Kon nit di dox ci développement ba aaya yooya ma aaya jooji ma tudd ñëw. Kon transport jamono ñëw na tam doon na dem ci fas ak gëléem ak mbaam ak berkelle. Ca loola gis na li mu amee loon njariñ nit ci développement am. Distance yu bari ñu ko doon dox, distance yu bari mu waroon diire ay weer, diire ay bis, waroon diire ay bis, diire ñaari bis, waroon diire doori benn ba mu daag mu doon ay minute. Kon loola tam ci développement transport gis nga ci ni jamono bu ci ne la mu tollool da koy am, waaye nag barab bu ci ne la mu tollool da koy am ci transport. Kon ñaari yëpp tam dañuy am. Dem ba mu yàgg moyen transport yooyu sax am na ci yoo xam ne léegi ci yenn barab yi nekkatul transport, mais léegi dafa nekk li ñuy tuddee affaire prestige la. Kon xayil mooy li ñuy tuddee fas, am na ci barab yoo xam ne léegi defatul transport, waaye dafa bokk léegi ci dundu nit ki, mu di ko wane ngir zinatan boobu alquran tuddoon, mu nekk ab taar, nga nekk décor wala mu nekk dara. Gis nañ ko ci sunu 4 avril bi, fas yi nekkatuñ fa woon pour ñu leen di war pour transport, waaye dafa bokk ci lu ñuy wane, mu bokk ci liy dundal bëtu nit. Kon boobu tamit gis nga ci développement dana jóge fii dem ca fële. Ci dem ba mu yàgg gis nga ci sunu dëkk bi nu boolee ñaar fii, dox bi ak war fas wala wat gëléem ak mbaam. Da nga daan dégg ñu naan kat li mu yor mat na sëfub mbaam wala sëfub ñaari mbaam. Kon transport bi nga doon wax moo ko daan def. Wala sëfub giléem benn dana mat une tonne, bu dee bee mu mat 500 kilos. Kon daan nañ jële giléem barab ak barab. Gis nga sax alxuraan ba mu koy jàngale rihlata shita wa sayf boobu, transport bi ci giléem dañ ko daan defee. Kon gis nga foofa la taxoon giléem amoon fa njariñ, mooy suñu borom xooloon na foofa jamono boobu lan doon dundee, transport bi ñu soxloon giléem moo ko mënoon, parce que désert la, parce que xeer la, parce que climat bu ci ne am na lu mu adopté ngir transport war a ànd ak moom. Kon suñu borom loolu la leen prévoiroon ngir loolu war leen mën a amal njariñ. Soo xoolee ci yeneen réew yi tamit, waaye yaxluqu maa laa ta'lamuuna boobu tey moo indi yii am, moo ko indi. Indi nanu oto, waaye laataa oto saret jaar na fi. Ci diggante saret am na bu fi jaar bu ñuy wax watiir. Léegi watiir fii ci Touba, xëy na bu ñëwee ci kaawu Touba danañ ci gën a indi tuuti lu gën a yaatu. Saret lan daan jël fii dem barab ak barab, fii ñetti nit, fii ñeent nit, fii juróomi nit, moo xam. Dem bam yàgg ñu indi luxe am watiir. Ca jamono am na jamono kilifa mooy am watiir.
Kilifa mooy am voiture. Mel nañ tey mën nañ ko jàppee am naas, ñu dem ba di ko jàppee Mercedes, dama di ko jàppee xaama. Da nga daan dem ci gox ñu la diw de moo fi am voiture, nga gis ni kooku borom barke la. Borom barke nag jamono boobu mën a tekki ñaar: ku am alal wala mu am ku koy liggéeyal, ñu mbooloo mu koy liggéeyal, kooku moo daan mën am voiture. Kon nga gis ni boobu daawul transporter marchandise, mais nit ki lay transporter, parce que voiture mënta def lu bari. Xëy na fii ci Touba fàttaliku nañ ci ku bëggaan dem fenn, voiture ñaari barab yi nga koy amee gaa fii 28 fi dispensaire bi nekk. Foo bëgg a dem ci dëkk bi fa ngay amee oto, am na fa ngay amee voiture. Am na sax ku ci siiwoon koo xam ne dañ naan nan xaar ba mu ñëw mu jël voiture am. Loolu xew na fii ci dëkk bi, xëy na amul ñi ci xam ñuy xam li may wax nii. Boo bëggaan dem Mbàkke ancien garage fa nga jëlee di oto, ca voiture moo la fi yóbbu. Am na jamono sareetu mbaam danañ ci ñëw, barab sàngam 3 dërëm la, sareetu fas 5 dërëm. Am na ci diggante yoo xam ne fu timis ma saan jot da ngay dox sa tànk, doo am lu la yóbbu. Gis nga kon développement fa mu ñu jëlee ak fa mu dem. Soo demee ci yeneen réew yi nga jël, damay jël ñaari réew yu nu gën a jege, Mauritanie ak Guinée. Mauritanie seen transport li ci ëpp oto la ak gileem. Ba tey bàyyeegun ko, ndax am na ci barab yoo xam ne oto mënu fa, gileem oto mënu ko fa dem, ba léegi gileem moo koy def. Gis nga kon gileem ba tey ni mu leen amala njariñ ak li suñu borom wax ci gileem, yàpp waag meew lu ci ne, parce que lam ci jublu mooy milieu bu ci ne ña fiy dundee faaw suñu borom wutal leen lu ñuy dundee. Te teewul loola buñ bëggee def transport yi def transport. Gis nga ñoom ba tey waaye organiser nañ ko nag seen transport ci bi développement indee ci jamono yi wax Yàlla ko maa la ta'lamun, mooy bi oto ñëwee. Bosu Mauritanie li xew ci sunu bos yi xemu fa, moom ñaar rek la, gëléem la, fas amu fa. Mbaam ci biir dëkk ba la, saret ba ndaw lay def, ca kawri bi moo ko yore, nam la muy daj la la mbaam mi daj. Waaye bu dee ci seen transport en commun ñaar la, benn mën na nekk taxi mu yàpp di wërelu, mais ñaari nag dafay nekk ci ñun li ñuy tuddee gëla-gëla wala mu nekk bus. Ñoom nag ànd ak dëppook lenn ci sharia, pas lépp mais lenn ci sharia, seen gëla-gëla yi góor ak jigéen doon bokk rang bi nii toog, déedéet. Li gën a bari dañuy jàkkaarloo, waaye buñ jàkkaarloo ni Mbàkke Tubaay jàkkaarloo, ñoom seen gëla-gëla noonu lay jàkkaarloo. Waaye fii bu defee bu waree def juróom benn nit, fii was def juróom benn nit, fii def juróomi nit, mu def benn place ay góor la, fee def ñetti nit mu doon ay jigéen, ñetti place fa des bu góor ñëwoon du ci dugg, du toog fi jigéen ñi toog, faaw ci góor ñi la jëm. Lu mu xat-xat day xat-xat loo ji ak góor ñi. Moo tax ma ne bu dul jël nañu lépp islam it fexe nañ ba wet googu moom la ñuy ndóol ndóol Mauritanie moom bàyyi nañ xel lool. Kon loolu tamit mu war a delluwaat xel sa développement, bay développé tam war nga ànd ak sa valeur yi nga xam ne islam yooyu la la dénk. Kon ñoom Mauritanie ci wet googu ba tey bàyyi nañ ko xel, donte ni nag dama xamul at yu mujj yi ndax bus amaat na fa, waaye ñun ban fay dem bus moom amoon na fa, te benn ligne lañ daan dem. Waaye benn ligne bi tamit comme ñun ñu ni tappaloo nii ci xew Dakar, li nga tudd sànq ci Sotrac ba mu yàgg Dakar dem dëkk ak yëpp, xameen ku ci ne day jàpp taqaloo googu sax ñoom dañ ko nangu Mauritanie. Kon nga gis ni tam transport la muy am am njariñ mënta ñàkk ci nit ki, daanañ ko bàyyi xel. Beneen ba tam faaw dafa war a ànd ak infrastructure. Fu ñu waxee transport war nañ wax fa muy jaar, mais war nañ wax tali, war nañ wax piste latrine, wala mën nañ am yoonu suuf wu nu fàkk, wala ñu am train. Te ñoom Mauritanie benn train lan am, ca Zouérate lay dem, affaire fer lay dem, deful transport. Kon ñoom seen bos bàyyi nañ ko xel bu baax. Su ñëwee ci côté, ñu jël côté Guinée, Guinée Conakry, Guinée Bissau, ba keroog nga ñëw Côte d'Ivoire bi nga tudd léegi, ñoom dafa bokk ci seenu dund, muy lu ñuy tuddee moto wala vélo, wala ñun sax baat bi ñu gën a xam Jakarta. Tey boo demee Mali gii Bamako, ñun sunu transport li nga wax léegi, borom ñaari roues yi tenirul leen compte, législation bi boolewu leen ci dara. Mais foofu boobu demee ci benn taxtiya bi jëm ci xattu sayr, transport boobu ci tali bi biir Bamako la, ci kaw tali bi dafa am foo xam ni deux roues rek moo fay jaar. Ñu sampal leen seen feu yu bopp yi teg, kenn nit du leen fa fekk. Su laajee ñu taxaw, ñu taxaw ni mu am feu vert, jaune, rouge, ñoom kese ñoo am seen bopp ñoo fay jaar. Kon loola wuute na ak ñun suñu bos, ñoom dafa bokk ci seen dund. Est-ce que dañ leen ci tàggat, former leen ci wala déet? Waaye boo duggee ci dëkk yooyu, ba keroog ngay dem Ouaga Burkina, ba keroog ngay dem Cotonou Bénin, da ngay kër yi ni nit ku ne di amee yëfi boppam, nit ku ne noonu lay amee moto, parce que dafa bokk ci seenu dund. Lu tax nag seen réew na ko suñu borom bindee mooy bari na lu muy taw ci ñëpp it dañuy dem, bokkut ak ñun Sénégal nga xam ne dañoo am jot, ñëpp dañuy xëy toog des grands places. Fenn nag moom ñëpp dañuy xëy dem. Comme nag ñëpp dañuy xëy dem ci milieu yi ñuy dem neexut a doxe, ndax dëkk yi yu bare dafa ne ci montagne, Dëkk yu bari dafa am xeer, dëkk bi dafa gëll goose. Kon am tak ay raccourcis yoo xam ni oto mënu ca dem. Su boobaa Jakarta, li ñuy tuddee Jakarta rek moo fa mën a am. Kon dëkk yooyu tamit ñoom prévoir nañ ko seen bopp. Boo demee dëkk bi ñu wax Kankan, da ngay jàpp ni oto amu fa. Biir Conakry da ngay jàpp ni oto amu fa. Bamako noonu, ba keroog Abidjan bu amul buy def transport. Mais boo demee Ouagadougou looloo fa am transport. Boo demee Bobo Dioulasso moo fa am transport. Boo demee benn dëkk yooyu yëpp yëpp yëpp, ba ci Kédougou gi tey boo fa demoon 8 heures jot da ngay yéemu ci Yàlla. Da ngay jàpp ne lan moo xew. Moto yëpp dañuy jóge benn wet jëm genn wet. Li ngay gis ci oto lu néew la. Lu tax mooy fa nu dëkk, ndax benn moo gën a yomb, beneen bi tamit benn nit ku ci ne mën na ko am fukk gaari ci kër gi ca du jël benn espace ci kër gi. Kon loolu beneen a ngi ci. Ku ci ne tam mën na am soxla dem dox yi ko ñëwaat ca du gêner kenn. Kon ñoom gis nañu ñaari roue li mu leen amal njariñ. Da nga ci gisit ci nit ku ci ne du ci yar ak ci réew wala ci dara. Yow li nga am yaay jël sa responsabilité sàmmal ko sa bopp, ndax bu amee problème yaa koy defaral sa bopp. Kon li nga moomal sa bopp mu doon say tànk da nga ko sàmm. Li Sëñ Fallu daan wax ne ba jamonoy oto amee, mu ne loo xam ne sa teraanga la da nga ko sàmmal sa bopp. Kon ñoom moto noonu lañ koy sàmmee. Doonte ni yoon wi nit ku ci ne da cay jël wàllam, waaye li xew ci suñu réew du xew ci ñoom ci réew, ndax ku ci ne da nga sàmm loola. Ndax accident li muy am fii da nga ko ci gis, wàllu social, wàllu économie, perte bi maddiyan bachari doo xam ne muy toll. Waaye perte boobu yëpp nag it ci ñun Sénégal yi fii dafay delluwaat ci ñun. Benn sunu réewande, benn sunu ñàkk xam, benn sunu ñàkk yëg. Ñoom nag ñoo nu gën a réew, ñoo nu gën ñàkk yëgadi, waaye leen am dañ koy fonk ndax mooy seen teraanga. Ñun nag bopp problème lan am. Moo tax Jakarta fi mu ñu jëmee ñun développement boobu prévoir ñu ko. Comme am na développement buy ñëw wala jë war fi jëlee mot kii saret, war fi jëlee voiture, war fi jëlee nangam, te lii ñëw prévoir woo askan wi nga koy jox lu mel nii rek la lay jural. Ñoom nag danoo ànd ak moom di ci judd. Boo duggee ci sunu zone bi Kaolack jëm biir Casamance jëm biir Tamba, foofu lépp lu ñuy utiliser vélo la. Da nga gis koo xamante ne bi day jógee ñi ñuy jógee ci marché yi fii yëpp sa marchandise di dem ci marché hebdomadaire yi. Ñoom da nga gis ñoo xam ne buñ la wanee seen saret, seen kii bi vélo bi liñ ciy teg dalay jaaxal. Nga xam ne sax bu nee dem xew vélo bi la ñuy jël fab yére bi ñuy toiletto lëmas ko def ko ci mbuus toog ci. Bu ñu àggee ba ca dëkk ba ñu summi bi ñu doon dawale soluwaat doog a sol seen yére bi ñu ñëwee ci xew yi. Loo tax distance yi sore na, amul yoonu yaatu, ay mbedd yi yoonu sew la, ci yoonu sew yi saret rek kii rek vélo rek moo ci mën a jaar. Nga gis ni ñun ba tey it am na ci sunu zone Sénégal yoo xam ne vélo mooy seen transport. Mooy li ma la wax nii, li jëm Casamance ak li jëm ci biir Saloum. Boo xasee génn Kaolack gi képp am yéen ñi dem Porokhane, boo demee ba Nioro da nga naan li fi ne ci vélo fa muy dem. Que ñoom tamit sunu borom sédd na leen ni vélo mooy li leen di lijjanti. Moo tax koo ci gis mën na da aw yor na luy pompe vélo, yor na tamit lu muy réparer vélo. Gis nga ñoom kon li ma wax sànq ni zone bu ci ne sunu borom lanu dëkkee defal na leen fa moyen transport boo xam ne ñoom booboo fa am. Bi ñu demee ba développement amaatam saxaar ñëw, gis nga tubaab bi bi ñu fi installé, pourquoi ñu indi saxaar? Parce que danoo soxla ñun suñu produit bi ñuy bay ci, kon faw ñu am luñ ko écoulé. Kon loolu moo taxoon boo xoolee ñu deloon saxaar gi jóge Louga jaar Daara ba keroog muy àgg Linguère, parce que lu tax li nekk zone boobu ñu am lu ko mën a indi. Pourquoi ñu centraliser avant Dakar, ñu centraliser woon lépp Tëngéej? Li taxoon parce que moo njëkkoon nekk port bi. Kon lu ñëw, pourquoi Ndar du woon transport pour marchandise, mais Ndar bu njëkk bi pour soldat la woon, pour ñu mën a conquérir sunu ma ceddo yi fi nekkoon. Bu ñu bëggee xeex ak ñoom mën a am transport bi gën a mën a gaaw ci matériel bi ñu soxla, mën ko dugg biir Kajoor daal seen kaw. Xëy na moo tax jamono boobu Lat Joor au départ signante woon na ne d'accord naa ne raay bi am fi. Ki signé ci turam moom nekkoon Xaadima Jaxate, signé ci turu Lat Joor. Ki signé woon ci turu tubaab bi dekk Dud Sekk bun Maxtaar. Mais lan moo taxaat Lat Joor génnaat ci raay bi ba d'accord waatu ci loolu beneen cas la. Mais lu mën a xew mooy d'accord nañ ci moom ci raay bi, ndax booba marchandise bi ñuy xeexe moo ci war a jaar, matériel bi. Mais ñuy dem di développer di dem ba mu yàgg nag mu war a jur transport nit war ci dem. Kon ñu war a gis ni bi ñuy dem di xeexi Panskuto, xare Panskuto boobu, boo gisee Pinet-Laprade bi muy coordonné soldat yépp, matériel bi liñ doon xeexe jéeg lépp ba bi ñuy ñëw fii 1903 ci sëñ bi du akat di song si Daaru Marnaan, matériel bi yépp ay gëlëm lañ ko doon sëf. Boobu ana oto, boobu ana fas, ana yooyu yëpp dajewu fi. Mais leen amoon boobu loolu moo ko mënoon def. Kon développement boobu tam indi woon na ni lii moo fi amoon, moo ñoom fonkoon nan ko wax ne fas wu ci ne par jour nangami kilo lay lekk, ki ko yore nangami kilo la war a dunde. Kon ñoom it organisé woon nañ leen yor ngir buñ ko bëggee soxla pour jariñoo ko mu amal leen njariñ. Bi ñu demee tam ba avion xewit, gis nga Li mu jur kooku tamit mu doon beneen cas. Léegi nag ànd ak loolu lépp, il faut ñu wax tali. Bu ñu waxee oto ca waxuñu tali, problème la. Suñ waxee oto ca wax nu piste latrine, problème la. Suñ waxul tam piste bu nu fàkk, problème la. Parce que oto il faut mu am fu muy dawee, loolu moo ko mën a sàmm. Li nga wax ne dañuy jël oto yi màggat indi fii, loolu moo ko indi. Ca tubaab bi bi ñuy defar oto yi, prévoir ñu ko woon pour Afrique. Moo tax oto yi fii ñëw di am problème. Amul oto bu nu defar prévoir uniquement pour Afrique. Moo tax dañuy tooñ naan li ñuy tuddee Renault ak Peugeot pour Afrique la. Même ñoom bu ñuy publicité daw la pour mën ñu jaay seen yëf. Mais est-ce que loolu la woon? Kon bu fekkoon ne oto yi ñun ñoo koy defaral suñu bopp, jàpp naa nii oto yi mel du mel noonu. Danañ ko defar ci suñuy norme climatique, climat bi ni muy demee, danañ ko defar ci suñuy norme, suñuy tali ni mu mel, danañ ko defar ci yeneen ak yeneen. Mais yëpp teniruñ ci woon compte. Kon transport bi tam problème yooyu mi ngi ci feeñ ba tey. Moo tax lin am ci tali doyagul pour loolu, waaye lin mën a am ci piste latérale tam pour mën a jëli sunu mbay ci biir réew mi doyagul ci loolu. Ndax am na ci wet yoo xam ne ba léegi oto mënu fa dem, Jakarta moo fa mën a dem. Am na ci yoo xam ne Jakarta mënu fa dem, vélo moo ko fay mën a génne. Am na ci yoo xam ne boo ci demee sax dañ koy yanu ba tey génn pour xam nga. Kon chaîne boobu yëpp duñ war a waat bàyyi xel la. Tey boo xoolee ci bateau, waroon nañ am bateau fi ne nii tudd nga Ndar Buyel Moxtaar. Buyel Moxtaar mooy jóge Saint-Louis ba keroog ngay dem Podor, amoon na njariñ. Boo xoolee ci geneen wet, waroon nañ am Dakar Mbour, dana am lu mu indi. Dakar Ziguinchor mi ngi dox ba tey. Dakar Saint-Louis waroon na am. Su boobaa xat-xati tali, accident yi dana ko wàññi ko wetal amagul. Léegi nag li may mujjee mooy dañuy dellu fii ci Touba. Ñun cas Touba ka spécial la. Ñun suñu transport jéemuñu ci dara, organiser suñu dëkk jéemuñu ci dara. Ñun ba tey saret moom la ñu dese. Te damay wax ni Touba ab ville la bu ay kaw kaw dëkke, dëkku ville la bu ay kaw kaw dëkke. Est-ce que ñun noonu dañuy nangoo doon ay kaw kaw toujours, wala boog dañuy nangoo doon jóge ci kaw kaw nekk ay ville comme li dëkk bi nekk? Kon ñu nu yore waroon nañoo jéem a organiser loolu. Pour nag sareet yi mën a wàññeeku, il faut ñu am ay tali. Pour oto yi mën a bari, il faut ñu xool yan oto lan war a defee transport. Mais ñun oto yi fi def transport waruñu def transport. Fi oto yi daw waruñu fi daw. Fi sareet yi jaar waruñu fa jaar. Kon ñetti problème yëpp dañ ko am. Léegi nag kon ñun ñi nu yore waroon nañoo jéem a xalaatal ci nu mën a am ay tali yu baax, parce que am na ci côté yoo xam ne tey fii bu la fi timis fekkee, am na ci foo xam ne boo fa bëggee ñibbi amoo lu la yóbbu. Lu tax oto yi wàcc noonu? Kon prévoir uñu. Beneen ba ñu yore sareet wàcc noonu parce que prévoir uñu. Est-ce que ñun kon waruñoon bàyyi xel ci côté boobu? Ba tey beneen problème li ma joxe woon ci buñ duggee ci biir oto yi, ñun fii Touba dëkkub li mu doon daara la, di dëkkub diine boo xam ne islam kese la. Kon sunu transport it waroon nañ cee bàyyi xel jaxasoo góor ak jigéen. Waxataa ci sareet yi, bu nu mënul woon ñàkk côté bii am na ñu fiy toog góor, côté bi am na ñu fiy toog jigéen, mais da ngay gis góor ña jigéen ñi jaxasoo ci biir sareet ci. Kon loolu mënoon na ñàkk. Te am na ñoo xam ne bu ñu déggee Touba neen koy déggee ba ñoo gis fa loolu dana leen jaaxal. Kon loolu tamit dama xamul proposition wala doléance moo xam ne ñu koy mën a tuddee, mais ci suñuy côté transport moom ñun Touba waroon na noo xool yi fi nañ ciy oto ñu bàyyi ko xel, yi fi na ci saret ñu bàyyi ko xel, ay tali tam ñu bàyyi ko xel. Gis nga nawet bi bu ñëwee dootoo am foo jëm. Ca bu boobaa su obligé nga dugg ci sareet lu metti metti moo la fi jël, wala boog fa nga waroon a dem dootoo fa dem. Beneen problème nga noonu taxaw. Sareet itam ay gone yi ko yor waruñu yore sareet, parce que gone gu toll ci 8 10 at nga xamante ni sareetu mbaam mi mënu ko téye, y a problème. Lan moo tax ñuy seetaan loolu? Waroon nañ ci bàyyi xel. Sareet yi am na fu ñu waroon di jaar, am na foo xamante ne waruñu fa woon jaar. Ñu yore dëkk bi waroon nañu bàyyi xel neen yore dëkk bi tam, dëkk bi am na yëfi boppam yu mu wuuteeg yeneen dëkk yëpp. Kon li fi nekkit war na wuute ak ñëpp. Loolu tamit ñuy ware waa dëkk bi waroon nañ ci bàyyi xel. Mu doon ci oto yi, mu doon ci sareet yi, mu doon ci li fi dugg si waat bees muy jakarta yi. Parce que bon bàyyi xel ni dañ ni woon doon def transport ci dëkk bi, mais ñi ko yore ci biir dëkk bi mënoo xam ko ci def transport ak ko ci deful transport. Gis nga gone yiy liggéey sax ci marché yi léegi ak bitig yi kank yu mën a bari, da ngay jënd dara ñu fay nit mu indi la ko, kooku mi ngi def transport. Est-ce que moom bàyyi na xel ni moom digganteem ak sareet yi, digganteem ak ñu nit waroon nañ am fii ci dëkk bi nag ñu régler loolu. Kon sareet Jakarta mi ngi fi dugg si defi liggéey ci façon bi, malgré transport bi muy def masque la, parce que yabul nit, mais mi ngi jàpp marchandise, mi ngi yóbbu ay añ, mi ngi yóbbu ay lu ñuy jënd, mi ngi yóbbu lu ñuy jaay. Loolu tam lu jotoon bàyyi xel la. Kon doone yooyu yëpp tamit mënoon nañ koo bàyyi xel ci dëkk bi ni mu dëkkee dëkkub diine yi muy àndal tam yëfi diine la, ñu waroon koo jariñoo ñu ko diine gisee. Kon daal bu mu yaakaar naa ni ñi ngi taxawlu foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am solo boobu. Xam naa pour ñëw ci ñi nga xam ne ñoo war a wax ci tur école bi, dafa am benn question bu fi wàcc, xam naa dañ koy jox le doctorat mu indi mu tontu ci, bu ko defee ñu doog a jàll ci cadre école bi. Bu ne kii dee laaj mu ne la responsabilité des policiers face au nombre d'accidents. Mu ne boo ko ci mën a indil ay leeral, la responsabilité des policiers face au nombre des accidents.
D'accord.
Voilà, di remercier ki posé question bi. Defe naa question bu am solo la, parce que tey bi may ñëw fii, oto bi ma duggoon, xam naa liñ ñu arrêté moom maara day tàlli. Foo boo dawee 2 kilomètres rek, daanaka nga fekk benn ay policier wala boog ay gendarme ñuy jëflante ak chauffeur yi. Mu mel ni ñoom itam dañoo am wàll ci wàllum transportu Sénégal, parce que ñoom kat dañ leen fee teg pour ñuy jéem a contrôler ndax chauffeur yi, ndax ñu ngi daw légalement, est-ce que am nañ permis de conduire, est-ce que seeni oto mu ngi ci norme. Loolu moo tax ñoom ñu teg leen foofu noonu. Mais lii problème bi nag mooy fii Sénégal la. Sénégal mooy dëkk boo xam te ne fii lépp dañ koy négocier. Da ngay ñëw yor sa oto, amoo permis wala boog sa oto légalul, mais boo ñëwee da ngay am ni ngay jëflanteeg policier bi. Kon donc loolu policier yi ci boppam ñoom ñoo bokk nañ ci nga xam ne ñoom ñooy causer accident wu Sénégal. Parce que yow bu la leereen yow sa oto bii nii dafa am défaillance technique, nga war koo defar, defaroo ko, mais parce que da ngay jox policier bi 1000 francs wala nga am loo ko compal ndax mu bàyyi la nga jàll. Defe naa loolu itam buñ ne ay décès ci wàllum accident bokk nga ci nga xam te ne ñoom ñoo yéen a koy sabab. Ci intervention wu suñu kilifa gi toogoon fii nii sànq aussi, mu def intervention bu mucc ayib, intervention bu am solo car macha Allah. Li ma benn mag doon wax mu ne ki nga xamante ne dafa def juróom-ñaari dëkk ak ki jàng juróom-ñaari téere mun nañoo waxtaan, parce que ku déglu itam waxam da nga xam ne ko xamante ne ku miin Afrique la, ku gëstu la. Xam nga xam-xam ba nga xam te ne da nga koo dund ak xam-xam ba da nga koo jàng ci livre yi dafa nekk ñaari xam te dafa wute. Même boo koy wax sax day am différence. Ci li mu wax mu di transport ak fas, transport ak gëléem ak transport ak mbaam, mu nekk loo xam te ne lu am solo la, parce que àddina lépp cycle la rek. Loolu peut-être transport yu njëkk yi la, tey dañoo évoluer ñu dem ci beneen xeetu transport. Transport bi ñu ñëw tey nag boobu dafa moderne, mais dem nañ ba rendre compte ne transport boobu ñun dañuy feebarloo, day yàq. Mais boo xoolee ci politique yu bees yoo xamante ne moom la ñuy jéem a adopté, dafa mel ni ñun dañoo dellu ginnaaw, parce que tey jii ñu ngi jéem a promouvoir ba tey ci ville yi ñuy aménager à ce que nit ñi ñu leen di sas ndax ñuy dox, wàññi oto yi, parce que oto yi ñoom jën ñuy lor. Képp ko xam te ne da ngaa war a def ay comme ça nga xëy di liggéey ci distance bu gàtt ay quelques kilomètres, ñun d'habitude dañ leen di ñaax yéen ngeen di dox pour ngeen di defi seen liggéey. Déjà loolu sport la pour sa wér-gu-yaram, mais également yaa ngi économiser énergie ba pare di participer à la sainteté de l'environnement. Kon nag dafa mel ni wàllum transport léegi dañuy dellu ginnaaw. Dox ba nga xam te ne moom moo njëkkoon di am, léegi dañ koy ne dañuy ne nit ñi da leen di dox. Fas yoo xam ne dañ ko doon utiliser ñu ne da leen di dox, vélo yoo xam ne dañ koy utiliser ñu ne da leen di utiliser vélo yooyu noonu. Suñu problème rek lenn la, mooy suñu wàllum aménagement boolewuñ ko ci aménagement ville africaine yi, sóoraale wuñu vélo, sóoraale wuñu également aménagement piéton, c'est-à-dire fan la nit ki di war a jaar. Wala boog saa yu ñu ko sóoraalee, place su marché yi moom ngay xel di gis ñoom ñu teg ko fi biir Touba fii nii. Bésu màggal da ngay gis jaaykat yi fi nga xam te ne nit ñi foofu la ñu war di dox, foofu noonu la ñuy nekk. Kon xam nga loolu noonu occupation anarchique de l'espace la, fi nit ñi war a dox, nit ñi ñëw lal fa di fa jaay. Loolu noonu ay xat-xat rek lay indi. Voilà, ñun ñëpp ñu jàpp si rek, góorgóorlu, ku ci nekk def li nga war a def. Bu ko defee transport bi dina gën a yemb. Voilà, di leen jaajëfal.
Jërëjëf docteur Ahmad Seck ci conférence bi nga indi woon tey, jóge ba Saint-Louis ñëw fii, wax dëgg Yàlla am ci déplacement bu sori, te liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ko waral. Di profité bu baax di la sant bu baax ci ak modérateur bi professeur Bamba Sène, moom it kàddu yi am na solo lool, ak sëñ Mortala Kan ci commentaire yooyu noonu. Xam naa pour njëkkante ak waxtu julli bi rek, dañuy jox sëñ Baara Ndiaye mi nekk moo nekk directeur école nit Ndindi, muy indi kàddu école am. Sëñ Baara, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di tàmbalee nuyu bi ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalif général des Mourides, di nuyu kilifa jataay bi Serigne Moustapha Diatara, di ziyaare itam conférencier yi nga xam ne ñoom laa fi fekk, muy professeur Ahmed Seck, professeur Bamba Sène ak Sunu mag kilifa Sëñ Kan ci leeral yi nga xam ne def nañ ko. Pour gàttal nag, ñun dañ fi ñëw en tant que invité, ànd ak suñ ay élèves jóge Tindodi. Tindodi bu ñu bari xëy na duñ ko xam, waaye ñu bari xam nañ ko, soriwul dara Touba, toll ci 4 kilomètres rek wala 5 gën jaa bari. École bi it nekk école publique élémentaire boo xam ne ci programme traditionnel yi baaxoo jàng ci Sénégal moom lañ fay jàngale. Mu am itam nag arabe, waaye nag ñu fexe ba lu ci ëpp ñu dëppale ko ak njàngaleem sëriñ bi, ndax Tindodi ci Touba la bokk. Histoire Tindodi su ma ko dee wax, Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko sanc ci ndigalul Sëriñ Touba, premier mu nekkoon premier xalif général des Mourides. Ci loolu école ba ñu teg ko ci ay normes yoo xam ne non seulement école publique la, école traditionnelle la, mais nag dañ ko dëppale ak njàngaleem sëriñ bi. Sama ndongo yi ñu ngi nii sama kanam di ma xool, waaye xam nañ ne directeur képp ku sol lu dëppoowut ak lu jëm ci dëkk bi duñ la dàq, waaye dañuy téye say bagage ne la dama sol ay yére, boo ñëwee nga jàng. Bu dee góor itam naka noonu ñuy tudd ay cris koros la xawma, ay cëkkal, ay coupe, yooyu duñ ko fa nangoo, parce que dañoo bëgg mu déggoo ak njàngaleem sëriñ bi, ndax xam-xam moom ab gopp la rek, njàngaleem tubaab ab gopp la rek, da nga koy utiliser, boo paree nga teg ko nële pour bañ yàq dara ci say gëm-gëm ak say aada. Jàpp naa ne professeur yi fi jaar ñoom gis ngeen leen, waaye amuñu dara jeexintal yi wane ne perte nañ seen tradition. Kon école bi noonu la tëddee, programme yi ñu fay jàng itam noonu la tëddee. École bi ñu ngi ko sos en 1993. Serigne Ahmadou Mbacké, doom ci Serigne Modou Moustapha, moom moo joxe woon digal ñu sos ko. Ñu bari it jaar fa. Premier directeur bi nekk Serigne Saliou Ndoye, deuxième directeur bi nekk Serigne Mor, nekk professeur léegi. Ñuy dox ba école bi ñëw ci samay loxo, man ma juddoo Tindodi, dëkk fa, jàngi fii itam ci privé Serigne Cheikh Mbacké, privé fii ci école arabe bi d'abord, avant may dugg école française. Ma jàng fii, jaar ci daara ji, jàng arabe, door a dem ci école français bi. Yàlla dogal école bi dugg ci samay loxo, ñu di ko saytu ci anam yooyu. Tey nag thème bi ñi ngeen wax dafa laal suñu école bi, ndax ñun dañoo am benn école boo xam ne c'est une école à transport, parce que la majeure partie des élèves yi jóge Touba dañuy jël oto pour jàng si. Kon tey dafa méngoo ak suñuy jafe-jafe, nga xam ne man toujours dañ may interpeller ci transport élèves yi. Jàpp naa ne ñi nga xam ne ñoo yore dëkk bi war nañoo bàyyi xel école yi nga xam ne ñoo wër Touba, ñu wutal leen benn système boo xam ne vraiment ci transport bi, comme parents ñoom ñooy fay, ñu wutal leen benn système boo xam ne système encadré de transport boo xam ne dañ koy sécuriser, parce que bu ñu bàyyee askan wi noonu rek, ku yor sa oto foo fore sa élève sëf, saret bi ñëw sëf, mu nekk anarchie. Léeg-léeg xale yi gaañu, léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe, léeg-léeg du ñëw heure, léeg-léeg yu baree bari ay jafe-jafe. Jàpp naa ne loolu ay solution la yoo xam ne mënoon nañ ko defar pour école yi. Ñu ngi sant nag kilifa dëkk bi di Tindodi, Serigne Cheikh Aliou Mbacké, di sant ci ñi nga xam ne invitation bi ci ñoom la jaar, ku mel ne Serigne Bara Diop ak Serigne Diop mi Moustapha ak Serigne Diop Xudar, nga xam ne xamante nañ lu yàgg. Di sant Serigne Bara Diop aussi ci nga xam ne moo dox invitation bañ Yàlla dogal ñu ñëw fi tey. Kon daal ci gàttal loolu lañ amoon ci luñ doon wax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di rafetlu jataay bi itam, ndax jataayu xam-xam moom du lu bees ci Touba. Yaakaar naa ne comme ni ko ñi ma jiitu waxee, bi sëñ bi wax naan addooma ko an taj'alahu daara tuqaa wal ilmi la wax, wal ilmi wa diini wa daara tiqaa. Kon al xam-xam mooy lépp. Problème yi ñu fi wax yépp, bu ñu formé xale yi ni leen war a formé, yar leen li leen war a yare, ëllëg gi si biir ñi nekk ay responsable transport, ñi nekk ay docteur, ñi nekk ay jàngalekat, am formation bi ñu war a am, yi ni jàmbat yépp day jeex ci dëkk. Mais tant que nit ñi jànguñu, yaruñu leen, anarchie ci la ñuy dund te duñ xam kañ lay jeex. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa kay, jërëjëf sëñ Bara ci kàddu école Tindodi. Xam naa pour njëkkante wax bi rek, day jox professeur Moussa Ly mu indi kàddu école groupe scolaire Ram Fahima. Kon monsieur, bisimilah, monsieur le professeur.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu Mbokk jullit yi fi ne yëpp, di nuyu mbokk taalibe yi, di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom yàgg ko fi, yàggal ko fi te mu ànd ak wér, ba lépp lu mu naal ci diine lislaam ak yoonu murit rek mu àggale ko ba am ci lu kawe njottam. Ñu ngi sant waa daayira Daaray Kaamil bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy wëyal, te nga xam ne muy liggéeyal lislaam, di liggéeyal jullit ñëpp, di liggéeyal boo xamante ni dafa baax ci communauté bi bu baax a baax, ndax day tax ñi nga xam ni ñooy jàng it xam ni ñoom dara génn ci lislaam, lépp lislaam la, lépp diine gi la. Waaw, man nag maa fi teewaloon école groupe scolaire Lamp Fall di présenter école bi rek. École groupe scolaire Lamp Fall ñu ngi ko créé en 2018, année 2018 2019 ci lañ ko créé, année scolaire boobu. Directeur bi mi ngi nekk monsieur Wade, di ndaw comme ñun, boo xam ni dafa am jom, am volonté fexe ba taxawal école bi. École bi nag mi ngi nekk ci 28 bi, en face kër sëñ Abo Xayra, en face kër sëñ Abo, ci wetu restaurant Al Muntaha. École bi nag biñ ko créé mi ngi tàmbalee ci élémentaire. Élémentaire la tàmbalee. Bi ñu doxee ay jéego 2 at après ci lañ dem am weesu élémentaire bi, am cycle moyen bi. Moyen instant yi fu mu toll nii ñu ngi ci am na ba BFEM, ba BFEM waaw. École bi mi ngi dox ci système traditionnel. Système traditionnel lañ nekk comme ni ko sëñ bi waxee léegi. Programme état lañ fay jàngale, programme état lañ fay jàngale, mais tamit dañuy tenir compte aussi tamit ci système islamique bi ak li nga xam ni moom la borom dëkk bi bëgg. Waaw, ba ñu ngi koy fexee di ko instaurer nànk-nànk, ba ci boo xoolee ci wàllu système islamique bi, comme ni ngeen koy defee les jours aussi, ni ñuy commencé samedi dem mercredi, le week-end, les débuts de l'année aussi, les mois muy ramadan bi ak rajab bi, yooyu yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, même aussi les fêtes, pour di nànk-nànk ñu koy mën di instaurer ba nga xam ni dañuy dem ba dinañ dëppook lépp li nga xam ne moom la dëkk li dëkk bi bëgg yëpp ñu nekk ci en règle avec ak li nga xam ne moom la sëñ bi santaane. Loolu dong lañu bëgg. Waaw, bu weesoo loolu it tamit école bi bi ñu commencé ba léegi moom daanaka chaque année ñi ngi def ay résultats. Résultats yi mi ngi varié depuis tàmbale bi ba léegi diggante 100% ba 80%. Donc chaque année bu ñu deful 100% it du ñu weesu 80%. Donc muy école boo xam ne macha allah résultats yi baax na, te it professeurs yi fay jàngale yëpp c'est des professeurs de l'État aussi, xarañ mën li ñuy def. Gone yi fay jàng it tamit ñoom ñëpp buñ ñëwee environnement jàng rek lañ fay fekk, ba tax na ñoom it tamit ci loolu la ñuy tënku, ba pare am volonté ci li ñuy def. Waaw, liñ ci dolli rek mooy xanaa di wax ni ngeen gën ñu boole ci yu mel nii nga xam ne école bi élèves yi dinañ mën di gën a am conscience bu baax ci li leen di xaar. Ba pare aussi tamit pour li ñu bëggoon leeral mooy ci wàllu système islamique bi tamit, bu fekkee mën ngeen defar comme li ma déggoon benn waxtaankat ci Al Wafa di wax ci système bancaire yi, mu ne islamiste yi dañoo demoon Banque mondiale bëgg fa instaurer système banque bi nga xam ne moom la charia bëgg. Léegi amoon na tamit ñu ko fa doon laaj, mais Banque mondiale dañ leen ne il faut waa musulman yi, communauté musulman yi, il faut ñuy concerté wu Di waxtaan seen biir, defar ay documents yoo xam ni c'est dafay leeral nit ñi ci seen wàllu système bi yëpp. Day leeral nit ñi comme ça nga xam ni ku ko bëgg a adopté wala ku ko bëggoon tey kii tey jii ku ci bëggoon dugg, day ñëw rek ñu ne ko conditions yi lii ak lii la, lii ak lii ak lii ngay remplir, nga ñëw rek dugg. Loolu tamit bëggoon nañ ngeen bàyyiwaat ko xel bu baax, même ba ci niveau arabe bi tamit, parce que ñu ngi doon bëgg bokk ci génie en herbe bi, mais malheureusement, comme ni ñu la ko waxee woon, système français bi moo xaw a ëpp doole foofu. Léegi pour ñu mën ñëw ci génie en herbe bi te nga xam ne arabe bi moo fi ëpp doole, day xaw a metti ci élèves yi. Mais aussi bëgg nañ tamit bu déwénee wala bu at jii di ñëw ñu fexe ba nu ñu bokkee. Comme nag dañu bëggoon tamit pour arabe bi tamit ñu leeralal ñu wax ñu yan niveau bi, niveau arabe bi naka lañ koy instaurer ci biir ba nga xam ne élève bi bu tollee benn niveau bi dina mën a am kiiwu arabe ba nga xam ne dina mën a participer ci yenn compétition yu toll yu mel nii. Ñu ngi tuub tey jégalu bu baax a baax ci kàddu yu bari yi, di wax ni thème bi tamit am na solo, am na solo lool. Liñ ci doon bëgg sànni rek mooy ci feu rouge yi wàllu Touba, kon dëkk bi feu rouge yeeg yooyu, pourquoi des fois duñ ko gis fii tamit. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Ak aussi tamit wàllu comportement bi nga doon wax, comportement bi xam naa ni ci wàllu permis de conduire yi, formation permis de conduire, pourquoi état bi du ko ci dugal pour ñu insister ci comportement avant ñuy délivrer nit ki permis de conduire wala ñu koy jox autorisation pour mu dawal, ñu évaluer comportement am ak yooyu yëpp ba nga xam ne tey jii day mën a àndaale ak moom ba ñuy wàññi jafe-jafe yu bari, solution yi am. Waaw, macha Allah, loolu lañ bëggoon sànni ay kàddu, di tuub tey jégalu bu baax, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Macha Allah, jërëjëf professeur d'anglais monsieur Ly ci kaddu école bi nga indi, muy groupe scolaire Lamfal Imma ak école Touba Tindodi bi nga xam ne ñoom lañ daloon tey. Di profiter encore une fois di remercier le doctorant Amar Seck ci waxtaanu am solo yi nga xam def na ko tey fii ci daara ji, ak le modérateur sëñ Bamba Sène di taxawaayam rafet lool ci daara ji. Ndax bi ma waxoon ci njëlbeen kàddu rek, vacances yi jàll da doon def ay formation yoo xam ne formation professionnelle ak entrepreneuriat, te jàpp na loolu day continuer. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu julli bi rek, dañ leen di jàlleel thème suba bi incha Allah rabbi, mu nekk la dislocation familiale, cause et effet, maanaam tasaaro gi nga xam ne moo am ci diggante njaboot gi, li ko ak lan mooy saafara bi. Ñu war cee ànd ak Serigne Ahmad Sougou. Kon suba lay doon incha Allah rabbi taala. Di leen fàttali leen tamit ne waxtaan yi mën ngeen koo topp ci télé bi di Touba TV ak chaîne YouTube yi di Daaray Kamil TV, mi ngi ko def en direct, Daaray Touba Vision, Bichri TV, Rafa TV, Académie Minane, Siwal TV, Touba Production TV, UCAB TV, Touba Monde TV. Rajo yi tamit ñu ngi koy jàll en direct, RTS Touba Mbacké, UCAB FM ak Benno FM. Di leen sant bu baax ci teewaay bi fii. Bu ko defee ñu taxaw ba suba jàmm, jërë ngeen jëf.